Bi nii bi ma génnee ba dugg sama salle de bain ba toog ci chaise anglaise bi nii normal. Dama toog 2 minutes, kenn dérangé wu ma.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ne maanaam dara gënta neex ci àdduna lu dul maanaam puub yi normal, puub yi normal, maanaam génn normal, kenn dérangé wu la, maanaam dafa neex bànneex boobu.
Te moom doo duggee doo yàgg, gars yi dañuy, gars yi yéen noonu leen def, dañuy fëgg wala nu leen def, ñi dañuy fëgg.
Dañ lay fëgg, dañ lay fëgg.
Waaw, gars yi dañ lay
Maanaam xoolal, boo tàmbalee, booy simi tubay, booy simi sa tubay, booy toog di tàmbale rek di jàpp neex këng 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 gi, da nga koy obligé naj ko, dagg ko, laabu gaaw génn.
Dañ lay fëgg moom, doo yàgg moom kay sa biir doo am problème.
Dafa metti.
Non.
Dama ñëw ba sama chaise anglaise, ma toog di jooy, dama toog di jooy, wallahi. Dama ñëw ba sama kër, toog sama chaise anglaise 2 minutes rek ma commencé jooy.
Man xam nga ñan laa gën a yërëm kaso? Ñi nga xam dañ leen tëj pare, seeni mbokk seet si wuñu leen, nga xam dañoo war a woote téléphone duñu am, nga xam dañ lay yóbbante. Nga war a dem téléphone, ñu lay jox numéro, naa la woowal ma ko, nga ne ma ko nangam.
Dafa metti. Dëgg la.
Leen amuñu mbokk.
Dafa metti.
Nit nekk na ci kaso bi génn nekk milliardaire de.
Waaw, dëgg la.
Barke Alaaji Fall.
Dëgg la, loolu am na.
Nekk Ousmane Sonko ak Diomaye mi, ku mu yeewul war laa yeewati.
Waaw, dëgg la.
Barke Alxuraanu Karim.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Waaw kay.
Dëgg la de, àdduna de Yàllaa ko moom moom loolu de am na moom. Loolu wallaahi lu leer nga wax. Mais cuun dafa metti, doo nelaw, doo nelaw 6 heures, 6 heures du matin moom.
Da ngay génn, am ñoo xam dañ lay profité. Man bi may doon génn suñu bari baa xam ne publicité bu ne am naa ko si ay nit ku ne di ma woo.
Waaw, dëgg la, loolu am na.
Barke Alxuraanu Karim, am na benn waay boo xam ba am maara la.
Mais da ngay dal rek.
La ma dugal 2000 la ma dugal, naa ko publicité, day naxe.
Waaw.
Dinaa jël photom, dinaa jël photom envoyé la ko, taf ko. Barki Serigne Salim Mbacke, xoolal, xamul dara. 2000 la ma dugaloon, dinaa ko publicité, mais bi ma ko gësoo fekk day naxe, day nax, am naxekat la. Ba ma xam ne am naxekat la, ma ne xaaral, kii moom comme que daa yaakaar ma damaa dégg génn kaso soxla xaalis ba tax mu may kii. Man moom naa la xamal dara, Serigne Bara, bis bu ma la xamee xam ne li ngay def mënoo ko, nga dem ma publicité ma, moom pare naa ci yow.
Dëgg la de.
Te kooku du subaa dinaa taf forom képp ku muy seet, képp koo gis xam ko, ab maara la, day ñaan. 2000 la ma, barke Serigne Saliou bi ma yaakaar, xoolal, ay jabari jàmbur la téye di leen laaj ay kii, ay maniw.
Envoyé ma ko, envoyé ma ko, parce que man ci ñooñu laa ay ñi nga xamante ne nii dañuy yàq askan bi ak escroc askan bi. Dee ma ko jox yooyu. Yow yooyu du sa rôle, yooyu gars yi xamewul la ko, jox ma ko.
Dinaa la ko jox.
Jox ma ko mu téegal
ndeyam. Ci laa yaakaar naa moo kay naa capturé ay photo envoyé la ko.
Danaa ko bind ci liste bi, wuy ma, jox ma ko, danaa ko bind ci liste bi ci kàttanu suñu borom, mi ngi ci liste bi. Boo ma ko joxee rek ma dugal ko.
Nekk di laaj ay jigéen ay maniw na benn waay ñëw di ko ñaan pour am loo doom, mu naan ko da ngay ñëw ma tëddee la ba pare, sa maniw laa soxla pour defal la nga am doom.
Dégg nga.
2000 la ma joxoon pour ma defal ko publicité. Dama waaw, dañoo waxaale woon bokk, dañoo waxaale, mu ne naa ko def, mu dugal ma 2000. Léegi ne ma mu dugal ma 2000, ne ma léegi doo, ne ma léegi balaa suba ma mottali des. Man ko d'accord, mais xoolal, war na Serigne Touba Mbacke, bi ma ko essayé, dama ko essayé rek, benn xale bu jigéen gis ko ne ma kii dama moo ma ñëwoon, moom laa doon seete, mu ne ma na ma tëddee, man na ko tëddee lan, mu ne maa néew la ma doon laaj. Man ko looy wax nii, mun ma waaw. Barke Yàlla, dinaa la jox forom suba. Mi xamul dara ña doo waxee mu naan sama soxna day seet day fen naa kii. Li ma la mën a xamal nag mooy Sëñ Bara, li ma la mën a xamal daal ba xamal mooy na gars yi nag ku ci mën a am sëriñ bu baax, demal nga dem mu wutal la ay ñaan, parce que Sénégal nii ni ma waxee nii, barki Serigne Saliou Mbacke, ku amul galaaj doo yor wala ci kaso bi ngay dëkk.
Dëgg la.
Waaw, lii la wax lu wér laa la wax, barki Alxuraanu Karim, parce que gars yi seetaantuñ kenn. Waaw, da ñoo moom bañutuñ dara, seetaanuñ kenn, régaluñ dara, woon na Sëriñ Tuubaa.
Yow mais Thioune, naka nga gisee liggéey pénitentiaire yi tamit? Doo wax ci ñoom, ci yow ci jellimaan yi rek ngay wax.
Non, pénitentiaire yi moom comme li ma la joxoon mooy ñoom, man dama ci amoon ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, man ñoom ñëpp samay xarit lañu woon.
Ndeysaan.
Man moom doo bëggee dégg-dëgg.
Dañu baax.
Barki Serigne Saliou Mbacke, man pénitentiaire yi ah.
Dañu baax, dëgg la.
Doo xam ne waxu doo xam ne ko ci yow.
Musuma xam seen njëriñ.
Bi ma nekkee Mbacke, bi ma nekkee Diourbel, ba ni ma fa jógee, ñoo ma doon defal, ñoo ma doon waxtaanal, ñoom ñoo ma doon dalal. Bi ma ñëwee Mbacke, bu ñuy wax chef mineur démb la doon takk soxna, chef doon takk jabar, ñëpp dañ ma ko féetlewu ak man, mu nekkoon sama xarit. Am na ku ñuy wax chef Fall jëwriñ, ah, barke Serigne Saliou Mbacke, chef Fall ñu naan ko jëwriñ, ah, waaye chef Sadio, beneen chef bu naan Dakar la dëkk, chef Sadio, ñoom ñëpp samay xarit lañu woon. Man moo tax moom Mbacke moom amu fa woon benn, amu fa kenn xaar ma Yàlla, ñoom ñëpp samay xarit lañu woon.
Wax dëgg Yàlla, ñoom garde prison ñëpp samay xarit ñoom nag. Sëñ Bara, waroon ñoo wax ci état bi tamit ñu yokk leen seen salaire, ndax seen salaire dëgg naa dafa gàtt.
Dañu sonn. Xaadim Touré, nuyu naa la. Dëgg la, dañu sonn. Seen Yow xoolal, yow cuun cuun Cuun, pénitentiaire yi, man bu dee 100 mètres gi nga xamante ne dama ko maîtriser Rebeuss, maanaam 3500 wala 3700 détenus moo fa nekk, te normalement nee nañ Rebeuss 1500 détenus la war a def.
Garde prison mënoo yor jabar. salaire bi daal.
Imaginel kon garde pénitentiaire bu ne la nga doon waroon a garder ci personne, bu doon benn personne wala trois personnes nga war a garder, léegi imaginel yokkal nan la ko trois fois nga koy garder. Ah, président Fernando ngo, Fernando sama waa ji moo ci mën de kii.
Ah, Fernando gëj naa ñoom xaalisam de, saa waay.
Waaw, sama waay la ak a baax kii.
Fernando gëj na maa dugalal xaalisam, gëj naa.
Seet si na ma, xoolal, bi mu jógee voyage seet si na ma ba Sénégal, yaa ngi may dégg, ñëw may ma xaalis, may ma montre bu cher boo xam te ne buggut 600 000, yaa ngi may dégg, may sama soxna xaalis, may sama yaay xaalis. Bi ma nekkee ci kaso bi, bi ma nekkee ci kaso bi yëpp da doon dégganteeg sama soxna, yaa ngi may dégg, ba ci tabaski bi may na sama soxna xaalis. Barke yonent bi, Fernando ku ma bett la, sama nit la, ku baax la.
Gëj na maa
Fernando moom ku baax la. Fernando moom ku baax la, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom sama nit la.
Garde yi daal moom kaso yi daal moom li muy def du ko ëpp moom, kaso yi daa ëpp. Waaye nag sëñ Bada, yaa ngi wax ci kaso yi, yaa ngi wax bu ñu góor ñi, mais da ngaa fàtte jigéen ñi.
Waaw, xam nga kaso yu jigéen moom dama cee xamul dara, parce que wax dëgg Yàlla du ma jigéen te musuma faa dugg. Ah déet, lu may wax kat dama koy xam. Ah, kaso jigéen ñi, voilà, musuma faa dugg di awma ci xaritam ah.
Ah, man de xam naa ci dara, man de xam naa ci dara.
Mais kaso jigéen ñi nga yaakaar gën a neex bu góor ñi?
Gën a neex de, parce que man xam lu problème bu Jurbel bi, dañ ma daan woo kii bi, dama daan woo mooy seen kii bi, seen président bu jigéen bi, nu mu tudd, tur laa doo xam moom. Dama daan woo, damaa woon bureau, may toog di waxtaan ak moom, mun ma jigéen ñi fi ñu nekk dafa métti parce que dañuy soxla ay nana. Xam nga nana?
Nana mooy lan?
Waaye suñu bari xam nga nana la, waaye nana xamoo ko.
Mais jigéen ñi dégg naa banaana du fa dugg de. Dégg naa banaana hii, dégg naa kay moom banaana moom du dugg moom. Moom ku am prisonnier bu jigéen di ko seeti, bul ko yóbbul banaana, bu demee du dugg de, bu demee du dugg. Banaana moom or la, or la biir camp pénal moom, or la fa jamaa. Banaana du dugg. Ah, maay wax ak yéen de. Waaw kay, siifal cuun, siifal. Ah de, damay jàllale wala message reetaan lu wut de. Li may wax ni mooy dëgg. Lii moo fa am du man.
Si bët yaa may delloo ci li may wax fulla ak fayda, dama ne Prisonnier jigéen ñi dañoo soxla li ay nana.
Waaw. Nana mooy lan?
Nana mooy jigéen ñi gisee rek la ñuy def seen kanam yi.
Ah.
Dañ koy soxla.
Waaw, man firu doom laa xam, firu doom.
Waaw, firu doom, waaw, firu doom dañ koy soxla.
Waaw.
Dañuy soxla ay dàll carax, dañuy soxla ay may luus, parce que fañ nekk noonu jigéen xam nga yaramam dafa xaw a secret moo sax dañuy soxla ay may luus yu oyof.
Secret, yaram secret, secret mooy lan? Secret wala sacré?
Sacré mooy ñoom seen yaram dafa gaaw a am kii daal, yaramu jigéen dafa gaaw a jël taas.
Ah bon?
Moo tax, waaw, moo tax am na ay jàllaa bi, am na ay tissus yu ñuy jaay, ay robe yu oyof yooyu ñoom dañ koy soxla. Waaw, képp koo xam tamit am nga sa mbokk mu jigéen ba fa ne doo fay demati, na nga ko jëndal ay yére yu oyof, yu robe yu oyof nga yóbbul ko. Banaan nag moom yooyu ba dëgg Yàlla xamuma ba xam banaan dafay dugg yooyu moom suñu baaraam moom mais xamuma ko, mais daal ay robe ay ak ay dàll ak yu oyof yooyu di leen ko jënd parce que dañ koy soxla, parce que ay jigéen lañ tam buñ leen di fàtte. Suñu ba baax ma ne Mbàkke boo fa nekk am na ko fa tëj, ab liir la war, ab liir.
Ah.
Barke salaatul fatiha ci live la Mbàkke gii bi ma tëjee, am na koo xamante ni ab liir la, liir, ab liir la, doomam da doon nàmpal doom, ñoom ñaar lañ tëjoon ba ñoom ñaar ñoo tëddoo kaso ba mu jeex.
Waaw, bu dee moog yaay ji, waaw, dëgg la, waaw, loolu gis naa ko, waaw, dëgg la.
Yaay ji da ko doon nàmpal, ñoom ñoo tëddandoo kaso ba mu jeex tàkk ñoom ñaar.
Waaw, loolu am na fa, dëgg la, moo tax yaay dafa garaaw.
Léegi loolu, est-ce que mënuñu woon a feral xale bi?
Ah.
Est-ce que mënuñu woon a feral xale bi?
Ah déet, noo koy feralee xale buy nàmp tamit? C'est que am na yaay yoo xamante ne ay criminel lañ de, cuun cuun, am na yaay yoo xamante nii.
Mais kuy nàmp mën nañ ko feral, kuy nàmp mën nañ ko feral, mën nañ ko feral rek.
Waaw, loolu tamit état Gars yi war nañ ci xoolaat, maanaam wutal leen place yu baax quoi, ay néeg yu baax ak yooyu. Loolu moom d'accord naa ci, waaw. Teg leen ci bonne condition quoi, vraiment, parce que doom jooju ëllëg mën naa nekk président wala mu nekk monsieur le maire wala député, ah, wala ministre wala imam sax.
Wala imam mën naa doon loolu. Te moom yoonam nekku ci.
Yàlla Waaw.
yoonam nekku ci moom.
Fa xaalu dimaa yurid.
Waaw, dafa dir du yaay ji faatu woon tey duñ ko sóoraale. Kon du yaayam di war a dugg kaso. Xale boobu noonu war nañ ko mën a lekk ci ay loxo yaayam, bàyyi ko di ko jox biberon muy nàmp, te ñu bàyyi yaay ji tëdd kasoom parce que kay xale la. Te xale dafa am fu aération boo xam du doon ay xale moom lay soxla, mais nga ko yóbbu ay
Yow nga yaakaar est-ce que juge yi am nañ xool ñoom wala léeg-léeg li ñuy def?
Waaw, man wàllum si mbara du ma ko wax parce que problème mooy man moom ay siis ak yooyu moom man moom kaso bi la ma ci jot a ñam ak néew.
Nan génn foofu, nan génn foofu.
Nan génn foofu rek wàllu
Ñëwal ci yaay jeeg, ñëwal ci yaay jeeg liir gi.
Moom koy siis yi moom, man daal siis yi moom xam nga lu ma leen di ñaan, nañ oyofal affaire rek, waaye du ma leen tudd, du ma leen tas.
Nan ñëw ci yaay beeg liir bi kon, waaw.
Ah waaw.
Loolu moom kenn duñ ci tëj. Loo yaay beeg liir bi moom kenn duñ ci tëj, kenn duñu yóbbu fenn. Ñëwal ci yaay beeg liir bi, loolu moom am nañ ci droit. Ñëwal. Waaw kay, ñëwal foofu, yaay beeg liir bi, waaw. Loolu moom yoonu kenn newu ci, wax dëgg Yàlla.
Am na wax yoo xam kenn mën na see tëj. Mais bis boo am na yoo xam boo ci duggee mën na la see tëj parce que daane loolu xam nga Cheikh Abdou si ñu ko jàppoon Cheikh Abdou.
Ah.
Dossier bi waroo cee wax parce que dossier bu atteegul kenn du ci wax.
Mais yow yaa ci wax de, man waxuma ci de, yow yaa ci wax yow. Déet déet, déglu ma rek, man dama doon leeral de, cuun cuun, man dama doon leeral di la poser ay question, yow yaa yor débat bi di ko diriger di dem. Mais comme noonu la demee, nan génn foofu léegi, nan wax ci yaay jeeg doom ji. Loolu moom c'est pas normal, man d'accord naa ci, amul problème, nan xool leneen, loolu amul problème. Dama doon laaj rek, dama doon poser question donc waaw.
Xam nga problème, si duñ la meree mën nañ laa tëj 10 ans wala 5 ans loo xam kenn du ci mën dara, dañ lay gaare.
Yoon kenn newu ci, dañ lay gaare.
Am na benn waay boo xamante ni dégg naa si da ko àtte tëj ko te wóor na Sëñ Tuubaa, tëj ko un an mu saaga ko, mu delluwaat ko un an mu saaga mu dellu ko un an. Benn garde moo daw forte gémmiñam, mi ngi Jurbel isaan 300 lay tëdd. Siis bi da koo àtte mu saaga ko, siis bi delluwaat beneen at mu saaga mu ba muy 300. Comprendre te siis tey du la neexee. Man
Non, moom kay nan xoolal cuun, nan bàyyi waxu siis, nan wax ci yaay bi xale bi, nan leen
bare dañoo baax. Waaw, waxal siis yi dañoo baax.
Dañoo baax. Juge yi dañoo baax, procureur yi dañoo baax, sama yoon nekkul ci yéen. Man ci xale beeg maanaam ci prison laay wax. Waaw kay, loolu d'accord naa ci. Man sama yoon nekkul ci juge, procureur, xawma leen, xawma ci xarit, sequma ak ñoom dara. Ñaari salaamaaleykum. Wax dëgg Yàlla, dañ doon expliquer di leeral nii dong. Léegi nan ñëw ci wàllu kaso bi. Ñu ngi woon ci kaso jigéen ñi. Waaw, kaso jigéen ñi moom ñëpp xam nañ ne, ah, ñëpp xam nañ ne wax dëgg Yàlla, jàpp yaay jàppale doom dafa metti. Nañ leen di teg ci bonne condition. Man lii rek laa wax, jàmm laa woote, ambiance lay def, man fa laa yem. Waaw kay, ñëwal. Waaw.
Ñu nekk kaso yi, ñu tëj leen 10 ans, 15 ans. Est-ce que ñooñu mën nañu bàyyi seeni soxna di leen seet si? Parce que sëñ Bada xalaat, sëñ Bada am jabar ñu war ko tëj 5 ans wala 10 ans, léegi soxnaam fu muy jógete bànneex?
Wallaahi.
Mu bëgg a toog di ko muñ. Mais loolu est-ce que waruñu see mën a def waxtaan, ah, comme xool nit kuñ tëj tey, du fekkee dañ laa tëj 6 ans wala du am nga am nga néeg, est-ce que du amuñu waruñoo def benn néeg boo xamante ni sa jabar du la seet sa visite, ñu boole leen fa yéen ñaar?
Maanaam indil la soxna si nga ñam.
Waaw.
Ah, loolu nga cuun nga kaa ma xamal la ñaar de. Loolu sénégalais yi buñ leen ko tàmmuloon, ku bu fekkee ne sénégalais buñ tëj longue peine indil la sa soxna nga ñam, dootoo de doo maanaam dootoo bëgg a ñibbi. Boo génnaatee da nga defaat toj toj duggaat ci kaso bi, parce que loolu tamit daa neex ba mu ëpp de.
Ah.
Yow, ah déet déet, ah waaye yow tamit ay, ah, xalaatal li ma la wax rek. Ah déet, la ilaha illallah, wa oui.
Waaw, si ba laaj benn sa 9 mois yi sonal nga. Sa 9 mois yi sonal nga.
Torop. Ilaha. Cun.
Léegi
3 mois, 3 mois laa def commencé gént.
Man moom.
Cun, man daal maa toog ba 4 heures, 4 heures, 5 heures du matin daal, mel ni ku nekk sama biir kër, mel ni maa ngi ci piscine.
Di pacax pacaxi ba tooy xëpp. Léegi problème bi mooy man jug naa dem jàpp, dama jug dem jàpp, ñëw ànd ak gars yi di julli. Mais julli ba ma jullee ba pare pour ñëw tëddaat sama lal, ci laa gis lal bi lóoru. Ma ne ah, wax nga dëgg de. Ci laa sama xel, ci laa dawal maayin bi tuuti mu en arrière. Bi ma dawalee xel mi rek laa xam ne wax nga dëgg de. Ma ne ah jam doon naa gént, c'est vrai.
Baa xam.
Ma dem sangu set, ma dem sangu set, ñëwaat julliwaat.
Non, may jinne, may jinne moom dafa garaaw moom, may jinne.
Dafa garaaw.
Man xoolal, man gént sëy bëriwul ma koy def ko dëgg Yàlla.
Bëriwul ma koy def, mais man def bi ma defee 3 mois laa commencé gént, 3 mois.
Bi ma amee 4 mois, bi ma amee 4 mois ci kaso bi.
Waaw.
Yaakaar naa ñaari yoon ma ñetti yoon daal laa ko ci gént moom.
Dëgg la de. Non, wax na dëgg, wax na dëgg. Man 3 mois ci.
Waaw, moo tax jabar kenn mënu koo fay, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, dëgg la de.
Ba dem tëdd ba guddi, sëñ bi, ah.
Barke.
Nga tëdd foofu xat boo xamante ni war na sa soxna, doo xëy suba doo demee téléphone wax ak sa soxna si. Ah sëñ bi, non, moo tax sëñ ba dëgg kaso lu doy waar la, barke Sëñ Tuubaa. Moo tax ku ci Yàlla dugal.
Dëgg la de.
Ba nga génn. Ah, ba Yàlla
jabar yi ay jàmbaar nañ de. Xanaa xamoon ne cuun, man li gën a yéeme, li gën a cuun, li gën a yéeme, man bi ma njëkkee am soxna, ah, gis sama soxna bi mu amee doom, ma gis bu ma waree tëdd ak sama soxna, gis mu jël sama doom di nàmpal. Bu nàmpalee ba pare, mu leer na ma ne ni ko sama doom soxlaa moom, man noonu laa ko soxlaa, man baay ji. Parce que waaw, ah, yow sa doom day soxla yaayam, mais baay ji tamit da koy soxla. Ndeysaan, ma gis ko mu nàmpal ba pare, xam nga, teg daal di tëral. Non, sama yaram daw. Ma ne xoolal lii rek, te moom ni mu ko soxlaa bu pare ci baay ji la jëm. Te xoolal, moo toog añ bi, defar ndékki, toog defar reer.
Mais yow doo fuqat.
Ah.
Doo fuqat comme sa doom di nàmp nga soxla ko fuqat.
Non, maanaam léeg-léeg sax dinaa nàmp sax, mais bu soow mi duggee dama koy, xam nga rek, léeg-léeg am nu muy demee sax, nga xam nga, yaa ma gën a xam. Waaw, comprendre nga, loolu mënu cee ñàkk parce que yaa ma gën a xam.
Waaw. Non, lu woo ma loolu, comme dama ne comme sa doom di nàmp yow.
Waaw.
Nga soxla yaayam te sa doom a ngi nàmp, neloogul, bañ na du xam ne xale yi toll foo xam dañuy bañ na du nelaw.
Am na ñu dëgër bopp, am na xale yu dëgër bopp. Ay la wëpp pëp pëp, am na xale yu dëgër bopp, dafa am xale yu dëgër bopp. Mais xoolal cuun, man yooyu dama koy teel a lijjanti. Waaw, bu fekkee ne bu ma leeree ne moom guddi gi du nelaw, horaire fajar bi laay jël, horaire fajar bi laay jël, maanaam fajar gi laay aaye.
Waaw. Horaire fajar bi.
Non, guddi gi dama koy bàyyi. Waaw.
Xale yi dañoo dëgër bopp.
Non, am na bébé yu bon, am na bébé yoo xamante nii moom.
Dafa am lu ma dégg ci kaso, dafa am lu ma dégg ci kaso te gisuma ko Jurbel. Chambre bi ma nekkoon gisuma ko fa, gisuma ko chambre bi ma nekkoon Mbàkke. Comme que yéen nekk Rebeuss war nga cee xam daal, muy damay dégg gars yi naan ay tëddant dafay am. Man moom loolu dama ko weddi.
Amutoon Mbàkke.
Ay tëddant, non, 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 amul Mbàkke, amul Jurbel, chambre yi ma nekkoon am fa.
Yii. Ah, fi ma nekkoon nga am na ko de.
Barke Sëñ Tuubaa.
Man nga, non, man kay sax dootuma waxati parce que damay wax booy di ko dagg di ko yóbbu. Ñu naan sëñ Bada waxati na.
Waaw, noonu lay
Fa man daal fa laa yem. Waaw, am na de, am na, am na, am na de.
Moo tax ku Yàlla dimbale. Waaye Sëñ Bada, man laa ñu benn affaire. Sa 9 mois yi, sa 9 mois yi bi nga génnee ci suuf bi nga gisante ak sa soxna wala da nga bàyyi après?
Waaw, 9 mois yi moom, wax dëgg Yàlla, bi ma génnee rek damaa glissé moom, damaa génn rek tarxiis. Waaw, glissé, glissé gu metti. Wax dëgg Yàlla moom kay xaaruma moom. Waaw, un mois yi moom, un mois yi nga moom bi ma génnee, un mois yi bi ma génnee nii moom, wax dëgg Yàlla ma xool parce que dama génn samedi, dimanche ma nekk sama bopp, maanaam dimanche ma nekk sama bopp ba lundi gi ma doog a fanaanoo. Lundi laa doog a fanaanoo, lundi laa doog a joxe sama versement. Lundi bi ci laay doog a versé, mais samedi bi dama koo tëb parce que samedi gi dama doon sangu gàllaaj, comprendre nga, bëgguma woon gàllaaj gi dara gàllankoor ko. Mais guddi altine gi laa joxe versement bi, guddi altine gi laa versé.
Nga doog a versé.
Waaw, ci laa versé.
Yow kon jàmbaar nga.
Waaw. Non, benn fan garaaw, samedi bi garaaw.
Gis nga tey sa soxna doo ko nommee ni mu neexee, doo ko nommee.
Man bi ma génnee kaso laa xam ne sama soxna ndeke dafa neex. Non mais c'est vrai. Tun ndeke caga ji duñ dara. Caga ji. Tun fi ma nekk nii, xoolal fi ma nekk nii, kër laa yor, kër. Mais xoolal boobaak léegi caga jaa ngi may woo fu ne, mais kenn ñëw fi nag, dama leen a ba, man maa leen ba tout tranquillement. Billahi maa leen ba.
Sëñ Bada, baa xam nga ne Maroc googu nga ne.
Waaw.
Am na sama yaay ju fi ne.
Ah.
Bu ñuy wax Seso Seso.
Doon nga ma ko wax fi nga daloon. Daloon nga fi.
Mi ngi marché sénégalais, mais ku baax nga noonu.
Waaw.
Mais sëñ Bada, baa xam nga ne kooku nit ñi sax dem nañ ba jaxase ko ak moom. Barke alxuraan, te xoolal lu ne defal na ma ko, lu ne defal ma ko ci àdduna, lu ne. Man sëñ Bada, yàlla damaa dimbali ci benn affaire, dama la wax de sëñ Bada, barke Serigne Touba Mbacke, bi ma doon dem ba léegi sëñ Bada musuma seetaan.
Du la mës a
Sëñ Bada, bi ma jógee Italie, bi ma demee Maroc, damaa wàcc dal hôtel, añ jot, ma ñëw di añ ci marché bi, gis fa Siso. Bi ma fekkee Siso, Siso daan na ma: yow de sama jëkkër yow rek la bëgg, muy Kader, yow rek lay seetaan, xam naa bis bu la fekkee dina kontaan. Jëkkër ji ñëw, mu ne ko xool kee, jëkkër ji gis ma rek daw kont ma, muy Kader. Bi ma Kader kontee, ñu waxtaan ma moom, Kader foo nekk fii? Ma ne ko fii laa luy hôtel. Mun ma hôtel la, man ko mun ma Siso ne ma ne ko dama nga jël ko nga yóbbu ko kër ga. Mu taal oto mu dem jëli ma. Un mois laa waroon def Maroc, mais mu mujj naa fa def 2 mois. Ma dem jël fa, mu yóbbu ma këram, xool mu ma jëndal ay yére, di ma jëndal ay dàll, di jëndal sama, di yónnee sama jabar xaalis, di ma defal lépp ba ni ma fa jógee. Comprendre? Mais bi yàlla dogalee nag, ndeysaan, ñi jàpp ma, moom ci la mere, parce que dama génn woowu ma ko, mu mere ma ne lan moo tax ma génn yeex ko woo, dama ko waroon woo mu jox ma ay teraanga, ma jox ma jubbadiwaat sama bopp. Loolu la ma mere laajee Cheikh Macky Sall ci loolu. Lan moo tax teelu ma ko woo bi ma génnee, wax ko ne ko génn naa, mu yëkkati xaalis jox ma ko pour teral ma, pour ma mën a jubluwaat sama bopp. Ma ne ko yaay, man ba ma xamee ba léegi musuma tàll nit di ko ñaan sama loxo, di ko ñaan wala may woote ñaan ko dara, loolu la met dara. Comprendre? Musuma dem fenn sëñ Ba, barke Alxuraan, musuma dem fenn sëñ borom di ma seetaan, musa am.
Du la seetaan.
Billaay wallahi taala. Te sëñ Bara, man damaa xam sama bopp, sama sëñ Bara, sama xol bii wër na Serigne Touba Mbacke, amul benn influenceur bu ma gën a rafet xol. Te bu fekkee man mos na yéen naa kenn lu bon, yàlla naa ko ci jiitu. Mais sëñ Bara, man damaa def lu baax bay bëgg de, lépp lu ma dal def lu baax ma ko yóbbee. Man lépp lu ma dal ci àdduna, defal nit lu baax moo ma ko yóbbee, mais dara lu baax fekkaatuma ci. Sëñ Bara, ay artiste ngénteel naa fi artiste doomam, artiste màggal jot na, ay artiste ñëw sama kër, ma leen di joxe boisson bi ndox ñu yóbbu seeni kër. Sëñ Bara, jël naa fi sama yër yu bees pour jël ko jox ko ay artiste. Barki Serigne Touba, te ba ma ko daan def moo tax, te bu ma ko daan def, dama ko daan def, ay nit taxaw ne ma lii bu ko def, parce que yër kenn du ko jël, sa yër kenn du ko, ab artiste waru jël sa yër di ko maye. May jël sama yër yu bees pour di ko joxe. Sëñ Bara, tekk naa sama ndoma jox ko artiste. Barki Serigne Salim Mbacke, li may wax Serigne Modou Matar Mbaye si li xam na ko. Ndomba goo xamante ni ndomb bu baax goo xamante ni nit ab artiste moo am ay jafe-jafe, billaahi ma teg ko jox ko ko. Barki Serigne Touba, te Sëñ Bara mujj ma ci lu baax, parce que ña ma ko doon defal ñépp nekk naa Mbàkke, nekk naa kaso ba seet si ba amul ku fa teg tànkam.
Dëgg la, wallahi wallahi la asim, wallahi dëgg la.
Barki Alxuraan karim.
Wallahi.
Moo tax àdduna ñi nga teg ne dañoo dof ñooy ay nit. Gis nga Wally Bambey, man ab dof laa ko jàppoon, ku amul xel laa ko jàpp, mais keroog Wally Bambey su bu mu jógee Dakar ñëw seet ma, ci laa jàpp Wally Bambey, xam ne nit 100% mi ngi nii.
Ndeysaan ndeysaan.
Te gis nga kaso dafa doon lu garaaw. Gis nga kaso du la suñ borom tëjee moo lay aaral boppam. Xam nga yàlla day aar nit, mais du la dugalee kaso moo lay aaral boppam. Dëmm du la seet si, jinne du la seet si, barke Serigne Saliou Mbacke, ku la bëgg a fexe du la seet si. Ndax kaso nër bopp suñ borom, rarement ngay gis kaso nit koo faatee suñ borom.
Dëgg la.
Kaso li muy yaatu yaatu, mën nga faa toog, mën nga faa toog dëkk yëpp nag laa, muy hôpital yeeg daara yeeg yu si bëri, da ngay dem gis ay nit dafa kaso dafaat, mais kaso mën nga faa toog un an wala 300 doo fa dégg faatu.
Dëgg la, parce que ñun bi ñuy nekk kaso, ñun bi ñuy nekk kaso, yow doo xalaat feebar, doo xalaat dara, li ngay xalaat mooy génn, kañ laay génn.
Génn ngay xalaat. Léegi nag
doo xalaat sax dee, dee du nekk sax sa xel.
Waaw, léegi doo nekk kaso Ay dégg yëpp nekk léegi kaso nag doo fa nekk, moo tax rarement ngay dégg ñu ne jelmaan bi faatu na kaso. Léegi nag parce que kaso Yàlla moo lay sàmmal boppam. Kaso doo fa nekkee, nit du mën ci yow dara, nit mënu laa liggéey jàpp la. Nit mënu laa ñaan Yàlla, ñaan Yàlla bu bon mu nangu. Comme Yàlla nit mënu laa def lu bon jàpp, parce que suñ borom moo la sàmm, parce que dañ la tëj, nit mënu ci yow dara. Du làmmiñ, du dara lu bon ci yow, doo nekk kaso. Léegi moo tax koo xam am noonu la woon, yéene woon na ko, mais du la seet si, parce que suñ borom mënu ma ko yéene kaso, mu dem fa ba pare ma di ko seet si. Nañu wax dëgg. Kon kaso ku la bëggul doo fa nekkee, du la fekk. Ku la bëgg doo nga la fay fekk, mais ku la bëggul du la fekk. Man bi ma nekkee kaso, ñama seet si yemale moo leen ak ñama seet si wul. Dama lay wax leer de. Ñama fa doon fekk, ba ma fa nekkee, di ma fa fekk, di yëkkat seen xaalis di ma ko jox, di ma seet si, di ma wéttali si, yemale moo leen ak ñi ma seet si wul. Barke Sëñ Tuubaa. Moo tax 1200 personnes yi di seetaan live bi, man Thioune Boutique maa leen wax ne leen xañ na samay rakk a ngi fi, samay mag a ngi fi, samay papa ngi fi, xañ na sama yaay a ngi fi. Maa ngi ñaan ñëpp, képp ku suivre live bi, maa ngi ñaan ci doole Serigne Touba, ci doole yonent bi, Yàlla boo Yàlla la kaso umb ci barkeb Serigne Touba. Maa ngi ñaan mboolem kuy seetaan live bi, Yàlla la kaso umb. Waaye nag dama lay wax ne leen gën leen a moytu waat bu baax, naam moytu toxtu dem kaso, parce que mën ngaa moytu dem, parce que gis nañ fa ay cas yoo xam sëñ bari bi xam ne li ma ko ay cas yoo xam defuñu dara te ña nga fa. Kon moytu toxtu dem kaso. Waaye nag bàyyi waat leen xel ñi ngeen di àndal, bàyyi waat leen xel ñi ngeen di jëfandikoo, bàyyi waat leen xel ak ñi ngeen di waxal, surtout jigéen, surtout jigéen. Gars yi ay góor Yàlla ñoo nekk ci live lii ma leen wax nag, parce que suñu bara live doo xasee ba def da nga war a wax luy jariñ doomu aadama yi, parce que dama war dagg samay nelaw, gars yi dagg seen nelaw du ma def ko. Suñu bara nañu wax loo xam dañuy déglu, parce que suñu bara jaar nga kaso, jaar naa kaso. Cas viol moo fa gën a doy waar. Viol doo ko fa defee 5 ans, 2 5 ans jëm lamb benn kes 200 la. Yàlla lamb samay wenn lamb képp 2 at kaso la. Jot na nga àgg d'accord ne làmb naa ko 5 ans la, mooy tata di def yow la ko moom 5 ans. Def naa ko jég, defuma ko ci, dugg na am duggul 10 ans jëm kaw. Kon bàyyi leen jigéen ñi, parce que jigéen du projet. Ku ci soxla jabar demal nga takki, ku ci soxla jabar demal nga takki. Mais xale jigéen yu bëri, Sëñ Bara, audio bi ma lay wax nii du la neexee, du sama téléphone. Benn gela moom moo barki démb, audio baa ngi nii sama téléphone, barke Serigne Touba mën naa la ko yónnee. Benn gela ma woo ne ma Thioune bi na nga def, man ko am maa ngi mu ne ma Thioune dafa am ku ma bëgg nga wool ma ko. Man ko kan la? Mun ma sama benn far dañ koo tëj, mais ab xaritam laa bëgg nga wool ma ko. Man ko jël lañ tëj safar, mun naa ma lu safar bi def, mu ne ma damaa violé. Billahi wallahi wa taala, audio yaay nii Sëñ Bara sama téléphone. Booy bi ne ma dafa ma violé. Man ko violé? Mun naa man ko ay soxna si, dama lay ñaan sa diggante man ak yow. Mun naa man ko ngir Yàlla atteguñ, mun ma attegu ma kay ñaar la fa def, mun ma def ko atte bu teg. Man ko soxna si, doo ma dimbalee nga jëm Sëñ Tuubaa. Waaw, man ko doo ma dimbalee nga jëm Sëñ Tuubaa, duñ dem ba atte bi nga taxaw nga seetal ko, parce que kooku xale la. Mun ma Cuun man du ma ci dara, sama yaay moo ne naa ko giñ viol. Barke salaatul faate, audio yaa ngi sama téléphone. Booy man ko yaa nangoon, booy bi ne ma man maa ko imposé. Est-ce que yaa dégg? Booy bi ne man maa ko imposé, ne ma man maa ko imposé sama bopp, mu tëddee ma parce que dama ko bëgg. Bi ma ñëwee ne man ko lu tax kon bi nga dem ba seen kër nëbboo ko sa mbokk ba gis ko? Mu ne ma nëbbu naa ko, mais sama papa moo ma seetlu. Ma ne ko ah, mu ne man boobu da nga ko xam baax. Mun ma ñoo bokk dëkk ci village la, mun ma ñoo bokk dëkk. Wallaay la man ko fexe.
Ma ne ko am na paa yoo xam ne ay kooba la.
Waaw, booy bi ma ne ko léegi doo ma dimbale ngir Yàlla, doo dem ba ko àtte nga seetal. Mu ne ma bis buñ koy àtte man dinaa taxaw ne li ma def man maa ci ànd ak moom. Ma ne ko maa ci ànd ak moom sax doo ko waxee dugal ko moom kay, doo koy dimbale ba dimbale ko ne defu ko rek. Te Sëñ Bara moo tax man la gars yi moytu jigéen ñi, parce que jigéen moo gën a te fee doo fekkee kaaru feer moo la ko gars yi duñ la respecté de. Sëñ Bara li ma ko waxee xam na ko. Gars yi duñ la respecté, duñ lay xas, yow la ñuy xas, parce que dañ naan la yow nangam la fi indi, man du góor Yàlla parce que lii ma fi indi. Kon nag gars yi moytu ay gars yi, na gars yi moytu loolu. Jigéen koo xam dafa bëgg xaalis wala mu lay teg yenn pression yi ba ko te xam ne ci viol la lay jëmale. Te Sëñ Bara baa xam nga ne jigéen ku lay gim viol yomb naa xam.
Ah.
Waaw. Sëñ Bara doo amee ab gel.
Waaw.
Nga tëddee ko, dama lay misaal, nga tëddee ko benn yoon wala nga tëddee ko ñaari yoon, mu ñaan la téléphone wala mu ñaan la 10 000, nga ne ko dinaa la ko dugal, dugaloo ko, nga xëy mu commencé laa woo di la yuuxoo ko harcelé, xamal ne kii ci la viol la jëm. Est-ce que yaa ngi may dégg? Xamal ne ci kii ci la viol la jëm. Moo tax nag gaa yi moytu. Ku ci duxaan ba mënta duxaan ba li ngay duxaan mënta wala nga bëgg a jéem mënta ñàkk, Xoolal ku mëseer koo xamante ni am na matal na, am na 20 at jëm kaw. Mu leeral kii mën laa gëñ fi yàlla, mais xale yu ndaw yi am 18 ans moytu leen te ngeen baleen fi. Waaw.
5 tonnes ngoog, 5 tonnes mi nga doon wax ne bi nga nekkee ci kaso bi yónnee na la 15 000 francs. 5 tonnes ngoog.
Waaw, 5 tonnes moom, 5 tonnes moom bi ma nekkee ci kaso bi, li ma la wax sànq, doon na si jàpp ba ni ma génnee kaso da si doon jàpp.
Mi ngi noonu, yéegal naa ko wala yéegul?
Ba ni ma génnee kaso, moom ak Cheikh Ngom.
Yéegal naa ko de.
Automobile dëgg yàlla.
Connexion bi day daw nag, mais yéegal naa ko.
Waaw, nit ku baax la. Xam bi ma lay wax sànq di wax ay baax baaxam li ma defal exego Sëñ Bara, xam lu Sëñ Blaat waxoon? Sëñ Blaat, xam lu ma waxoon? Dañ sama waaw góor gi tur na, waaye du ma ko wax ku ma defulu dara. Loolu la Sëñ Blaat wax. Man Sëñ Bara, ku ma defal ma sant la, doo ma deful du ma la tudd, du ma la taas, amu ci yow soxla. Waaye nag c'est parce que Sëñ Blaat mooy sama turandoo, te loolu la wax. Nee na ku ma Sëñ Blaat dane loolu la li ma wax moom la Sëñ Blaat wax, te li wax Sëñ Blaat da gën a wér. Waaw, man wax Sëñ Blaat bi wax man ci loolu laa sukkandiku. Voilà. Waaw, nee na sama waaw góor bi tur na lool, waaye ku ma defulu dara du ma la ko wax. Waaw, 5 tonnes bi nga waxee sànq, dama ne la lu ne yónnee na ma ko ci kaso bi, xaalis bu ne yónnee na ko 3000, yónnee na ko leneen leneen. Ma génnaat, mu yëkkatiwaat xaalisam jox ma. Son mbubb mi ma sol, son bu télécom moo ma ko jox. Sëñ Bara, mbubb mi son bu télécom moo ma ko jox. Ak boogul xaalis bu bari. Man yàlla dogal na moom ay nit moom suñ borom dénk na ma ci ñu baax, ñu am ay teraanga, te man moo ko jox. Waaw. Dëgg yàlla, suñ borom dénk na ma ñu baax, ñu am ay teraanga. Nii ma waxee Sëñ Bara, bi may live nii rek am na ku ma yónnee 100 000, comme ku mu doon nag mu ngi nii. Sànq nii ci live bi la ma ko dugalee, parce que sama numéro dama ko def ci kaw, dama ko def sa ci kaw.
Sa gaay yi la.
Mu ngi nii, waaw.
Gaay yi la.
Mu ngi nii. Waaw, li mu def ñëw sax.
Sa gaay yi la, dañ lay topp, dëgg la.
Voilà, comprendre nga, ok.
Dafa am ñu baax te bëri yërmande lool.
Xoolal, mi ngi nii Sëñ Bara, gis nga ko, 110 000.
Dëgg la, gis naa ko, wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Voilà, waaw, bi may live nii sànq lañ ma ko dugalal, xam ma kan moo ko dugal nag, xamaguma ku mu doon. Xamaguma ku mu doon, waaye du ko xaj. Est-ce que sa waa ji man wax naa damaa gëjëlee xaalisam, nu mu tudd? Sa waa ji ki fi dugal sànq, ma naa damaa gëjëlee xaalisam.
Kan la?
Safa kii am na koo dugaloon sànq te nga tam naan damaa gëjëlee xaalisam.
Kan la waay? Am na kay.
Laaj ko commentaire yi.
Boole wuñu nga yaakaar ma ak yow.
Ah, laaj ko commentaire yi. Safa Ndo la xam. Non, waxoon nga ko de.
Ah, bu doon Fernando xanaa sama numéro la koy def, sa numéro la ko def yow. Sa numéro la dugg.
Ah, 100 000 daal, 110 000, 110 000 daal dugal nañ ko, damaa xamul ku mu doon nag. Te man amuma kenn ku ma war a dugalal xaalis bi, dëgg yàlla, amuma kenn ku ma war a yónnee xaalis.
Waaw, loolu kay xam naa da ko doon bëgg a dugal fii far juum rek. Lu mu ñëw, Wave la ñëw, Wave la ñëw wala Orange Money? Wave.
Wave la, Wave, Wave, 110 000 Wave.
110 000. Jëlal 40 000 yi, jox ma 70 000 yi. Non, jëlal yow, xoolal uma cuun cuun cuun.
Mais non, xaar, mais est-ce que
Bu fekkee ne sunu xaalis la, bu fekkee ne sunu xaalis la, man dinaa la dolli yeneen 20 000 francs. Bu fekkee ne du sunu xaalis, xaalisu jàmbur la, man engagé naa ko, maay fay ci kanam live bi. 1200 personnes ñoo toog di seetaan. Dugalal 70 000 rek, amul problème, man dinaa ko gérer. Dugalal.
Wax, xool sa Wave.
Ah.
Xool sa Wave ba xam dugal la pare rek, parce que bi ma dugalee mën naa am dugalal na. Xool sa Wave.
Non, dugalul.
Non, xoolal rek.
Jox ma numéro bi ko dugal ban ah.
Xool sa Wave rek, xaar ma xool mujj.
Envoyé.
8 ak 3 moo mujj, 8 ak 3 moo mujj, 8 ak 3.
8 ak 3, waaw, ci sama gars yi la rek, ñoom ñoo yor genre numéro yi. Dugalal 70 000 mu ñëw.
Waaw, non, pas non, du ma ko, du ma kii laa fi day dagg, nañ àggale ba pare rek. Yow moom xam nga moom dama pare dugal bala maa ko fa dugal ko, loolu mu xamoon duñu boole, mais loolu duñu boole. Te Sëñ Bada Nguuda diaspora sopp na bi.
Waaw, Nguuda, waaw, sa waay la.
Nga wax ci moom parce que daf ma woo démb ne damay envoyé pour ma dem Maroc seetaani kan bi.
Léegi Nguuda moomu nii ni ma waxee, décembre bi dafa ubbi ay terrain yu bees yoo xamante ni da koy leble ci njëg lu yomb. Waaw, te yow nga xam ko bu baax, moom muy def lu baax di leble 180 francs, 80 000 francs nga am terrain.
Waaye la de, wax dëgg, waaw, dëgg la de, moom terrain moom moo ci.
Waaw, léegi nag war da ngay doog a génn kaso, war na laa.
Wax na dëgg de, Nguuda ku baax la ndeysaan, borom terrain yi.
Waaw, war na laa teral.
Ku baax la wax dëgg.
Mais suñu bara booy Aziz Dabala yi, seen diggante nu mu demee woon?
Booy bi cun booy bi maa ko fekkaat ci kaso bi.
Waaw.
Cun booy bi terrain la ma fekk, terrain.
Waaw.
Heureusement foofu xaw naa sax bëri ay nit.
Waaw.
Booy bi ñëw ba ci man ne ma: "Père, na nga
Non, man tëdd bi moo ma nekk, tëdd bi ngeen tëdd, nga tëdd ci kaw, mu tëdd ci boobu.
Non, boobu sama xel dalut. Boobu chaque minute ma jóg, dama koy may bët. Booy buy sawi sax dama koy xool, buy sawi sax damay jóg toog.
Yéen chambre bi nga nekkoon, yéen chambre bi nga nekkoon, da ngeen fay lamp doo leen tëdd, da ngeen fay lamp.
Non, foofu lampe bi du fay, mais chambre bi dafa bëri woon ay nit parce que chambre bi dafa xatoon.
Mais lamp, mais kaso bi lamp du fay, day fanaane tàkk ak télé bi.
Non, lampe bi du fay ak télé bi.
Waaw.
Comprendre nga, man chambre ba nekk, lampe bi du fay, télé bi du fay. Ba pare chambre boobu 3 heures du matin bu jotee, ah, 2 heures dañuy teg film porno. Après sax chef de cour dafa tas chambre bi parce que dafa jàpp ko. Waaw, bu gaa yi nelawee.
Loolu moo tax loolu baaxul. Loolu ñu amutoon Mbàkke.
Xanaa nga bañ a xool bu gaa yi nelawee. Non, après chef de cour dafa tas chambre boobu, da koo tas joxaat ko keneen parce que xam nga loolu dañ koy tere ci kaso. Mais xam nga booy rek ndeysaan.
Non, Mbàkke man, Mbàkke am foon moom.
Ah.
Mbàkke man chambre bi ma nekkoon amul yooyu. Ñun moom chambre bi man moom Yàlla dimbale na ma. Mbàkke fa ma nekkoon ak bi ma nekkoon fee, chambre yëpp, barke Serigne Saliou Mbàkke, dund gi gars yi doon dund Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, ñun moom suñu chambre moom demoon ba ñëpp a julli, duñu jullee pare gars yi
Xam nga di nga dund, xam nga di nga dund Yàlla, dund sëriñ bi, loolu kenn waxatu ko. Waaye nag am na ci loo xamante ne tamit ci dund gi la bokk, maanaam leeral bët yi tuuti, bët yi xaw a neex, maanaam xamal ma la.
Mais loolu doo ko seetaan, loolu sëñ Bara, loolu xool même doo ko seetaan ci biti sax daa amul njariñ.
Ah, am na njëriñ de.
Non, amul njariñ parce que loolu mooy indi mballo, xeetu mballo, loolu moo ko indi.
Waaye ñun génnal ci li nga ne am na njëriñ. Nel kay baaxul rek, waaye am na njëriñ. Waaw kay.
Mais neexul.
Neex na de, neex moom def na ko moom. Yow kay déet, neex moom def na ko. Ah déet, neex kay def na ko. Yow kay neel kiiwul rek, waaye kay moom daa baaxul rek, waaye wax dëgg Yàlla nag moom am na solo. Day leeral ay bët nga gewit cuun nga léeg-léeg nga leeral
Waaw, sëñ Bara, dafa am koo xamante ni yow xam nga sànq rek maa laaj sama kaso ñi ma sees ak yëpp itam daa am ñu ma lay laaj ñoo xam commentaire yi, samay commentaire ñoo tax ma laaj la ko. Dama gis ñaar ñoo xamante say xarit lañu woon, muy Pa Aziz ak kii ak Boy Naar Mbër, ndax seesi nañ la?
Boy Naar musuma seet si.
Boy Naar Mbër ak ni ngeen mel musulaa seet si?
Sama 9 mois yi ba mu jeex musuma seet si, musul yëkkati 100 jox ma.
Non, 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 non.
Su ma génnee moom, su ma génnee mu woo ma téléphone wala mu ñëw sama kër jël si ma pour ñu génn.
Non, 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 Boy Naar Mbër ak ni ngeen mel yéen ñaar doon ay xarit, man yaa ma présenté Boy Naar Mbër nga xam man ak yow ak Boy Naar nekk nañ un mois bokk benn appartement, Boy Naar seet siw la.
Boy Naar sénégalais yi sax dañ ko sax fàtte, man maa koy présenté ñëpp fi mu toll nii, mais dama ne musuma seet si laa wax.
Pa Aziz.
9 mois yeeg un mois yeeg yëpp moom bu ma génnee mu woo ma téléphone, fexe ba ñëw sama kër jël si ma, wa ilaa may ma taal live mu yëg ci live bi mu romb. Bii baa nag bi ma génneeg léegi, berki démb ak léegi moom mu rombut ci live bi, jaaru fi.
Pa Aziz.
Non, Pa Aziz moom daf mu ma doon seet si.
Mi ngi la doon seet si.
Waaw.
Waaw, Pa Aziz moom sa waay la.
Waaw.
Ay dara.
Ay dara musuma seet si. Man dama ko
Ay dara.
Ay dara xaw ma lu mu demee noonu, xaw ma am na lu mu jàpp wala xaw ma, mais man ay dara ça fait un an, un an et quelque, un an 6 mois déggatuma ko. Avant may dugg kaso déggatuma ko.
Ak ay dara ni mu doonee sa xarit doon sa waay.
Waaw, xam nga Sénégal nit ñi léeg-léeg, merci la puissance, kontaan naa ci cadeau. Maanaam nit ñi léeg-léeg xaw ma dañuy déglu ay nit, xaw ma nu mu demee noonu.
Non, loolu da ci am, déglu ay nit da ci am.
Waaw, parce que man, Macky Sall, merci waay, thank you ci kàddu, parce que man, yow xam nga ma. Yow xamee woo ma kenn, man du ma fréquenté kenn bu dul ñun ñi woon kese.
Dëgg la.
Bu
Man de xewal naa fi ak cat nga jóge Dakar ba Touba ñëw.
Waaw, dëgg la. Yow bu nekkee Dakar sax jël appartement, man damay am sama néegu bopp boo xam te ne fa laay tëju. Man naka jekk Man lii laa tàmm, lii laa xam.
tëj, waaw.
Duggantewuma ak benn sénégalais, bugguma dugganteeg benn sénégalais. Même Maroc gii ma nekk nii, sama waa ji nii bi may ñëw fii dama ko laaj ndax fi nga dëkk am nay sénégalais, mu ne ma déedéet. Ma ne ko man fi may dëkk bëgguma dëkk ci quartier sénégalais. Mu ne ma fii ma dëkk, mu ne waa, mu ne ma quartier juif la, juif yi fi dëkk. Maanaam menn moom daanaka moo fi nit ku ñuul. Ma ne ko très bien, loolu laa soxla, parce que man soxlawuma jaxasoog sénégalais yi, soxlawuma leen a gis tamit. Ñoom it xam naa ne soxlawun ma, man moo ma ci gënal. Alhamdulilah rabbil alamin, parce que waxu sénégalais man daf may déranger. Cuun, yow da ngay damay xamanteeg cuun, cuun xamanteeg sëñ Bada Kéemaan. Merci Macky Sall. Nga may ma sa bopp dara, ibbil ma ko, ma may la sama bopp dara, ibbil la ko. Cuun saa bu taseeg sëñ Bada Kéemaan, li mu koy wax mooy: waaye sëñ Bada, man daal gars yi dañ maa sonal, yow loo def gars yi mën na ni woo, parce que man maay nangam, mën na ni woo, mais pour lan loolu? Pour lan loolu? Lan moo tax cuun di ma wax loolu quoi?
Dëgg la.
Man am naa fulla ak fayda goo xamante ne ku ma woo naan ma cuun li muy def ci dëkk bi wala nangam, non, doo ma ko wax sax, parce que man.
Te sëñ Bada, loolu foofu dugguma la. Gis nga sëñ Bada, man bi ma nekkee Mbàkke, lii may wax nii waa Mbàkke yi xam nañ ci dara, parce que ñàkkul am na jëlmaan yu nekk Mbàkke wala carte wala da ñu ma seetaan. Sëñ Bada, baa xam nga ne chaque visite dama daan am 50 personnes yu may def visite, man yu ma daan seet si. Barke Serigne Salim Mbàkke, chaque visite wala mujj gi ki nga xam moo nekkoon tribunal Mbàkke di dagg kayit yi, ñëw na ba ci biir kaso bi di ma laajte ne ana Cuun. Dëkkur bi woowam ba bureau mun ma ay ana Cuun, ma ne ko maa ngi nii, mun ma yow booy sama yàlla nga gaaw génn parce que sama kayit yaa ko jeexal. Barke salaatul fatiha, parce que li may wax directeur la dëkkur Mbàkke moom boobu bureau bi waa ji ñëw mooy kii bind kii maye kayit, garde bi bind ko kayit ñëw ne woo leen ma Cuun, ñu woo si ma ne ma wuyul dëkkur, ma dem ba bureau mun ma yow booy yàlla nga gaaw génn parce que yow yaay jeexal sama kayit. Ay parce que 50 personnes dañ daa ñëw di ma seet si. Man moo tax ku ma seet si ku ma seetu naqariwuma, parce que nit ñi ñu mu daan seet si. Seet si du ma mosaan ba kaye bi ñëw ba guddi gi sama carte xaalis dama daan am 100 000, léeg-léeg mu am 75 000. C'est vendredi laa wala kii dama daan am 75 000, 100 000, barke alxuraanu karim, yoo xam ay nit ñoo ñëw di ma ko seet. Te am na ay nit yu ma daan seet te xam ma leen. Moo tax man ku ma seet ku ma seetu sama fuu, mais xam naa ci samay nit, xam naa ci samay adduna, xam naa maay kan. Léegi yokk na ma expérience ka kaso, yokk na ma lu bari, parce que suñu bari avant may dugg kaso daan naa ngénteel ay nit seeni doom, avant may dugg kaso daan naa jox ay nit seeni dépasse, avant may dugg kaso daan naa yëkkati ceeb ak diw di ko may ay nit, avant may dugg kaso daan naa sol yëru bees nit artiste ñaan ba yëkkati may ko. Mais loolu lépp defatuma ci dara, te loolu kaso moo ko dindi ci man. Parce que xam nga tax kaso dindi ko ci man mooy ña ma ko daan defal yépp fekk jëruñu ko woon, parce que bi ma duggee kaso gisuma leen. Déggoo ma de suñu bata, gisuma leen. Comprendre? Voilà, suñu bata, man jàpp nañ fi artiste guñ ko viol, artiste li may wax nii Ndiaye loo du ko déggee dana ko xam, Cheikh Abdou ko du ko déggee, parce que ñoom ñëpp li ma wax ci live laa. Jàpp nañ fi artiste giñ ko viol, man maa yëkkat sama xaalis dem jox yaayam ne ko ne def della ci dépasse. Man maa taal sama oto dem wutal ko sëriñ, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, te bu ngeen maa taal sama oto dem wutali ko sëriñ, billaahi wallaahi wa taala. Suur bi ñu ko àttee lañ ko bàyyi, moonte jàpp nañu ba génn moom, jàpp nañu ba tëj ma te seet siwu ma. Kon léegi Sëriñ Bara, est-ce que léegi defati lu baax ci nit ñi jar na ko? Moo tax léegi ku ci def da ngay mujj yow nga téye sa bopp, parce que xam da ngay xam ne yow yaay kan, nga mujj yow nga téye sa bopp.
Non, loolu
gars yi yéen ñi may seetaan live bi doo gisee tax ma leen expliqué, yéen laa bëgg ngeen am expérience, ngeen moytu.
Loolu laa lay wax, da ngay téye sa bopp, mais ñoom ñooy ñëw dugg la, ñooxu la.
Mais ku la dugg nga bañ ko dugg.
Yow ma yow xam nga TikTok bii, mbooleem ku lay fréquenté moo la fekk si, waaye fekk si boobu yow yaay xew di def buzz, ñoom ñu bëgg nit ñi xam leen, te yoruñu xaalis, yoruñu dërëm, demuñu fenn.
Ñu ne xaaral ñu ñëw ci Cuun def ko copain. Di la ñooxu guddi, di la ñooxu bëccëg. Boo amee sa problème ñu bokk kook yow. Boo amee nangam ñu nangam, parce que lan intérêt gan fay am, ndax ñëpp xam nañ ne sëñ Bada Kéemaan ku mës a àndal moom moo la jëriñ. Ndax sëñ Bada Kéemaan ay nitam yu baax ñu ngi ci TikTok bi toog di seetaan, dañ fi maye 500 000, di fi maye 1 million, di fi maye 100 000 francs, di fi maye lu ne. Ñu koy gis di ko bëgg di ñëw di yéeg, sëñ Bada di leen booleeg ay nitam. Am naa fi ñoo koo xamante ne nii dama koy publicité. Xam nga yow, comme yow ni nga fonkee say clients yi ngay publicité, xam nga sëñ Bada noonu la fonkee client yi muy publicité. Man te damaa mën sama nit yi may publicité, mais am na ñoo xam ne damaa teggi sama tànk ci ñoom. Xam nga li tax?
Waaw.
Sama kaso bu mujj bi, ndax man def naa 9 mois ci kaso bee pay passé, 9 mois laa fa def. Amul kenn ku la mën a wax ne sëñ Bada mës na maa woo téléphone wala mës na maa ñaan nangam, amul. Mais sama un mois bi ma dugg kaso ba dese fa 15 jours, 20 jours, waa chambre bi am luñ soxla woon, am luñ soxla woon ci chambre bi. Xam nga man dama di murit ba pare nekk isbu, maanaam damay bëgg, damay yéene nit ki tiyaaba, yéene nit ki yiiw. Ma woo nit kooku téléphone ne ko: "Ah diw," mu ne ah, ma ne ko: "Lii de manqué woon na fi, bu ma sañoon nga wutal leen ko." Mu ne ma: "Léegi nii maa ngi leen koy jox." Loolu matul sax 5000 francs, te man du ma ñaan kenn, wala boog matul sax wala 3000, je ne sais pas. Lim ma njëkk a wax mooy: "Noo yow sëñ Bada kay, yow kay dama laa mere affaire yooyu nangam ak nangam." Ma ne ko ah, ma ne ko man de téléphone laa nekk nii, ci kaso laa nekk, mais xam naa ne ay fan ma fi dese, léegi ma génn. Danga ma mere? Mu ne ma ne ko non, garaaw, bàyyil bu ma génn léegi réglé loolu. Réglé wu ko, réglé wu ko, réglé wu ko, ba benn bis ma woowaat ko, mu ne ma: "Non, maa ngi koy réglé." Ma ne ko kon na la soxna si woo. Soxna si woo ko, woo ko, mu jox ko rendez-vous bu guddi gi. Tey ñëw na ci live bi, du ma tudd turam de, parce que bugguma ñu naan sëñ Bada xaritu démb ba mi ngi koy teg fii di ko yàq. Du ma def loolu parce que xam naa sénégalais. Man ku ma xasa àndal démb, jëf ju ñaaw boo ma ko defee, du ma tudd sa tur, du ma la yàq, sama yoon du nekk ci yow, parce que bugguma ñu naan ma ngay yàq xaritu démbam. Mais ki may wax bu déggee dana xam ne wax ji moom moo ko moom. Loolu fa laa ci yem. Bi ma génnee, woo na ma téléphone benn bis ne ma kat ree ba sonn, ne ma danga may daaneel bis nangam, dama am programme, nang ci ñëw. Ma ne ko waa baax na. Ba tey ñëwuma ci, dew ma ci. Mais ma ne ko juste rek, parce que man du ma gaaw wax nit ki dëgg. Man su ma la xasee ruus, dama lay ruus. Mais pour juste rek ma xamal ka ne ko man 9 mois laa def kaso, musuma la woote, am naa sa numéro. Un mois jot ma woo la, am lu ma la doon sant, te man musuma laa ñaan, te man damay liggéey ak yow, associé ak yow, di liggéey ak yow, te sama liggéey dama koy def convenablement. Fu ma taxaw dama lay tudd, boole la ak ñëpp, boole la ak wayaankat yi, kuy ñaan ma boole la ak moom, kuy publicité, ku bëgg ku la mën a publicité ma boole la ak moom. Wayaankat ya ma ko booleel nag ñoo fa dem xëy na waxanteeg moom naan ko noo sëñ Bada day weere. Mais ma ne ko yéen, yow da ngaa dof, yow ñii man maa la booleeg ñoom, te man maa leen di jëriñ ci sama barke, sama barke nga leen di jël dara may leen ko, sama barke ngay jël dara may leen ko. Ñooñu bu ñëwee ci yow di def affaire sénégalais, di wax ci man naka su dul noonu, yow waroo leen a déglu. On ne change pas une équipe qui gagne. Xam nga lan mooy loolu? Maanaam nit ki nga xamante ne sa xarit la, jàpp nga ko ba pare def ko nii. Gis nga Sénégal léegi koo xas a jàpp nee ko ñirim, def ko nii, bu ci xajal mbindeef. Parce que boo defee ni nit ñirim, dañuy ñëw yàqal la ko ba pare, dañuy ñëw yàqal la ko pare, dem moom téye ko moom. Te yow te ñoom la kii doon jëriñ, ñoom mënuñu la koo jëriñ.
Man sëñ Bada
Te àdduna du neex ba nu jëriñ la ko. Man sëñ Bada Kéemaan damaa teel a xam sama bopp, am fulla, am fayda. Gis nga mboolem ñi daan ñëw sama TikTok, man damaa gëm ne man maa leen doon jëriñ. Donte nag doon nañ ma jëriñ, waaye man maay réseau personnel bi, maanaam man maay contour bu mag bi. Man soo demee ba bàyyi ma, soo demee ba dagg kirtim li naan ku la nëbbatu nga réer ko. Man soo ma nëbbatoo dama lay réer ne menteng dem xool leneen, nekk ci leneen. Terew maa avancé.
Terewumaa yokku. Tey laa xoolal, xaaral ma ñëw ci, tey laa gën a nekk ci loxo yu baax, tey laa gën a nekk ci loxo yu wóor. Ndax sama kaso bële paase bi ma jàppee, coow li bareeg nangam, sama kaso bu mujj bi, xam nga nan la demee? Maître yu moo ma taxaw. Maître yu, parmi les meilleurs avocats du Sénégal, boo ko doon lim danga ko ciy boole. Moo ma taxaw, dërëmu kenn demu ci, coow amut, wax amut, buggul sax ma tudd turam. Ba pare mu yëkkati xaalis tegal ma ko ci taabal ji, ne ma lii maa la ko defal dépôt. Te man bi may dugg kaso maa ngi 1 100 000 francs. Ma dem ci kaso ba, Badara Gajaga ne ma man dama lay seetaan maag Cerno kii Baakum la xaw ma, Cerno Baaxum xaw ma, député boobu. Dañuy ree ba sonn. Yow man dama lay béggee, danga may daaneel yow rakk ji. Ba pare yow sama turandoo nga, ñoo bokku tur. Chaque guddi mu yónnee ma mbuusu dibi ak ay ginaar yu nu lakk, mooy xawma KFC yu pané, poulet pané, envoyé ma ko. Président Lat Diop bu xëyee yónnee ma ndékki, ah, yónnee ma ngandi maamu boolu añ. Man ak chef de chambre beeg sama gars yi ñu añ ci ba suur, ndékki ba suur. Badara Gajaga ne ma defaral liste, nga wax ma lan ak lan nga soxla ci kaso bi, ma wutal la ko. Ma defar liste, bind ci rek ne ko ah, man de comme ndékki laa ngi ñëw ak añ bi ak reer bi, meew xanaa rek laa soxla ak suukar. Mu ne ma noonoo, lii dafa tuuti. Badara Gajaga ne ma lii dafa tuuti, ne ma jox ma sa numéro wala numéro fu ma la mën a defal xaalis. Ma ne ko waaw kay, comme man damaa bëggub dërëm, ma jox ko sama numéro soxna, mu dugalal ma ci ndekete 500 000 francs la ma ci dugalal. Maanaam li ma bëgg a leeral foofu mooy ci loxo yi ma nekkoon ndeke du ay loxo yu baax, ndeke maa ngi doo ko nekk ci loxo yu baax. Li ma 50 personnes daan may, ma fiy topp di wax ba sonn, di tudd seen tur, di leen gërëm, di tudd seen tur, ñetti nit, ñeenti nit ñoo ma koy defal léegi. Léegi xam nga lu may may cuun un wala deux wala 500, benn nit laay dem, benn nit fii laay toog, wala ma dem sa kër, jaar sa kër, nga yëkkati deux may ma, wala nga yëkkati 100 may ma. Xanaa xamoon ne léegi moo tax léegi mënatumaa cuub sama drapeau, parce que boo xasee reg, doo mën a cuub sa drapeau.
Léegi moo tax ma wax la ne la, moo tax ma wax la sànq ne la doomu aadama Yàlla rek moo ko mën a toroxal.
Dëgg la.
Xam nga yow da ngaa nekk kaso, say mbir di dox. Man laa, man dama ne la, man nekk naa kaso. Xam nga kaso laa ni mu doy waar nga nekk ci man. Dama ne la chaque semaine, man chaque semaine, semaine bu jeex, semaine boobu man xeex naa 250 000 ci li may seet si li may indil. Ñii ay 5000, ñii 1000 francs, ñii 3000, chaque semaine laa xeex naa 250 000. Bi tabaski jotee, ñaari xar ñoo yeewu sama kër. Ku tik ku pare live moom, dugal YouTube nga bind cuun bi di tabaski, nga xool ñaari xarit la ñoo may.
Dëgg la.
Benn bi sal bi may ma ko, benn bi muudu may ma ko, ak boole ko di ci ànd lépp. Comprendre moo tax yow li nga wax ni mooy li am nit ki suñ bara li muy def.
Maanaam nituk showbiz, nituk showbiz moo baaxut, nituk showbiz.
Voilà.
Amuñu njëriñ.
Xanaa xamoon ñi di seetaan live bi nii, barke Serigne Touba Mbacke, ñi di seetaan live bi nii di waxtaan ak ñoom ba fajar moo ma gën a lu mu am.
Dëgg la.
Parce que xoolal sama numéro yi, dama ci gis ñoo xam live bi day jeex ñu message la, mais dañ lay wax sa problème, ngay waxtaan ak ñoom di dellu. Man xoolal, barke Alxuraanu Karim, suñ bara léeg-léeg bala maa tëdd seen kër dina jot ay xoolal ñi may waxtaan xamuma ci kenn. Man cuun lii moo nekk sama problème, muy jigéen muy góor, la ma ci mën a xalaat ma wax la sama xalaat ne la doxeel nii ak doxeel nee. Te dama la ko waxee da nga koy def parce que bëgg-bëgg moo tax nga ñëw di ma laaj conseil, parce que cuun jaar na kaso, léegi xelam ubbeeku ci lu bari. Léegi am naa problème sama soxna, am naa problème sama far, am naa problème bi, te xamul loolu lan moo ko ci war a fekk. Mu woo ma téléphone ne ma cuun lii laa lay laaj, ma ne ko defal lii, defal lii, defal lii. Mais sëñ Bada, képp ku ko mën a laax, dama leen wutil kaaraange, kaaraange képp ku ko man. Man nag damaa nekkoon ci TikTok bi, man moom Yàlla yàgg damaa def, parce que sëñ Bada xam nga man lu ma amutoon kaaraange dee naa, parce que man liggéey nañ ma fi def ko sama néeg, liggéey nañ ko def ko sama kër gu may tabax, liggéey nañ ko sotti ko sama oto, sotti deret ba mu fees. Bureau yaa ngi nee, man subaa naa la envoyé yëpp sëñ Bada, du la neexee léegi ni mën naa la ko envoyé nga teg ko.
Dem na, ah, gis naa ko man kay, xanaa ñii ngay wax, man kay gis naa ko.
Kon man kaaraange moo ma tee faatu. Mais dama lay xam dara ne sëñ Bada, billahi wallahi wa taalaahi, ku amul kaaraange saa jamono jii defoo sa bopp, ku la liggéey faatu, wallahi doo gudd fan. Barke Serigne Saliou Mbacke. Te nag xoolal loolu, nit ñaa ngi koy def ci dëgg de, ku la liggéey faatu laax, nit ñaa ngi toog. Xoolal, waxuma nag, mais nit ñaa ngi koy def nit ñi te soriwu leen. Barke Serigne Saliou Mbacke, li lay jox doo ko sangoo, doo ko sangoo.
Ku la liggéey faatu, barki Sëñ Tuubaa. Te ku ko defut nag jamono jii nga def sa yaram loo xam ku la liggéey faatu, yaa ngi ci erreur. Muy Moodu mooy muy, parce que Sénégal moo toll foofu. Waaw, Sénégal moo toll. Te gis na Sëñ Bara, yoo xam nga li ma wax, kaso doo si xasee dem benn ba ñam kaso, da nga naan du ma génne sama bakkan laa ci teg, mais du ma ci duggaat. Boo génne looy njëkk a def su seeti sëriñ. Ku génn kaso lu muy njëkk a def, dem seeti maaram man. Parce que da nga naan fii moom dootuma fi dugg, ndax xam nga la nga fa daj, xam nga la nga fa daj. Te lu yomb la, ku la liggéey faatu, ku la def liggéey nag laa, muy bu baax baa bu bon bi nag laa la wax. Ku la liggéey, ku dem ci sëriñ tudd sa tur, même jigéen sax du demoon di la noot sax tudd sa tur day faatu. Barki salaatul fatiha. Sawtu ci joxe dem tudd ko jëm sëriñ faatu. Ku bëgg kaaraange, ku bëgg kaaraange na nga, ku bëgg sa yaram kaaraange, demal nga def ko, parce que jamono moo lëndëm, rawatina Sénégal. Da ngay ànd ak Sëñ Bara muy dox, yow doxoo, nga ne xaar ma dem gàllankoor Sëñ Bara. Sëñ Bara TikTok ngeen bokk TikTok, Sëñ Bara TikTok ngay TikTok, nga dem xaar ma dem gàllankoor Sëñ Bara. Kon nag gars yi moytu te xam ne ñin suñ dund ji lañ suñ bakkan, te àdduna yàggut, àdduna bi yàggut. Léegi nag yàgg gi ñàkk yàgg, yow fexe ci sàmm sa bopp, lu ko may gars yi dañ lay rem da tëdd toog fële wala ñu lay yàq. Barke Serigne Touba Mbacke, ñi lay yàq naan diw nangam wala waxal nangam wala waxal nangam. Man dama ne li ma defal lu baax ci ay nit kenn xamul nu mu toll, barke Serigne Saliou. Kenn xamul nu mu toll, te lu bon dong la laa ci mujj am. Léegi anamu léegi lu ma jëriñ Sëñ Bara, xam naa sama bopp. Doo ma yërëm. Nii may waxee ne Sëñ Bara néew ma Sénégal, mais fi ma nekk nii sama néeg bu baax laa yor, jàkkaarloog sama télé.
Dëgg la waay.
Te ñëpp ma Sénégal. Maa ngi nii jàkkaarloog sama télé, comprendre di mi ngi nii di nuyu sama saxaadatul daayira bi. Comprendre fii mi ngi fi may laaj Sëñ Bara, Sëñ Bara fi may laaj fee ngi nii.
Gis naa ko.
Fi may laaj fee ngi nii.
Waaw, dëgg la de, gis naa ko.
Fi may laaj fee ngi nii.
Gis naa ko.
Sama télé ngi nii.
Waaw, dëgg Wallaay, waaw.
fi may laaj fee ngi nii. Comprendre waaw, te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. War na Sëriñ Tuubaa, fii laay génn, billaahi wallaahi wa taala. Sëñ Bara, damay romb ay sénégalais, barke salaatul fatiha, ñu yëkkati seeni xewal du ma ko jox. Barke Sëriñ Tuubaa, damay génn fii romb ay sénégalais, ñu yëkkati seen xaalis du ma ko jox. Barke Sëriñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Bara, Yàlla borom bi képp moo mën a toroxal doomu aadama, mais du nit. Man nag li may wax ni Sëñ Bara, li tax Sëñ Bara taal live fa man ma dugg ci di wax mooy wër na Sëñ Tuubaa. Sëñ Bara, ñii di seetaan live muy 1100 personnes yi di seetaan live, du fekkee laala barke alxuraanu karim yéenewu ma leen am Yàlla bu ma jariñ.
Dëgg la.
Damaa xam ne ci kaso, xam ne ci Sénégal, parce que léegi yeewu naa. Moo tax dama bëgg képp kuy seetaan live laa Sëñ Bara, ah, nga xam ñi ngay waxal, xam ñi ngay dugal. Bu fekkee am nga gel, xamal fi ngay yem ak moom. Même du la joxe boppam, bañal, parce que moo gën a métti. Doo demee fee, doo demee fee, da lay tëj fàtte la. Xaw fiyel bala ñu la àtte rek 4 ans yi nga tëdd ko.
Dëgg la.
Sëñ Bara xam na li ma ko wax.
Wallaahi.
Yaa ma def ak defuma, bala ñu la àtte tëdd nga 4 ans. Kon nag gars yi mooy tandiku, bàyyi xel bu baax a baax gel yi ñi am. Koo ci génnal da nga dem ba xam jikkoom, xam ne kii bëgg na la, nga bëggu la, nga bako. Jigéen du lay topp di la ñaan xaalis, di la jëndloo ay téléphone baal. Mais góor ñi Sëñ Bara dañu bëri, dañu am faiblesse. Bu seen bagage yi taxawee wala dara rek, ñoom doot ñu xalaat kaso. Def ko ci rek la ñu gis. Man ne wër na Sëñ Tuubaa, xaw viol ma gis Sëñ Bara, xale bu jigéen bi dàq Sénégal laa du doonoon mineur, ñëw tëdd sama sumeeku ba set wi ci jaaxaan, du ma la xool.
Dëgg la.
Parce que xam naa du ma ci demee ba pare li may fekk fee. Parce que bànneex mu 30 minutes nga dem fee nar faa tëdd 4 ans wala 5 ans. Sëñ Bara, am na koo xamante ni Jurbel la ne, ki ko yóbbu kaso yaayam, ci misaal ki ko yóbbu kaso ñoom ñaar ñoo bokk, ci misaal nu ma la ko mën a expliquer sax, comme ki ko yóbbu kaso nii ay doom baay lañ, mais waa Italie la ne, yóbbu ñetti rakkam yu mu bokkal ndey ak baay, dese kenn rakkam boo xam baay la bokk ak moom. Rakkam yu mu bokkal baay, bi mu ko defaree dossier ba pare, waxu ko tànta ci defar ko dossier ba ndaw su ba waa ji waroon dem décembre, comprendre tante ji daal di wax benn gel ne ko kii laa bëgg, comme que ñëw na Sénégal, dama bëgg nga jaxasoo moom, gi ñoon ma ko fiyal, parce que yóbbu na ñett rakkam yu bokkal ndey baay te yóbbul sa sama doom ji, kon dafa bëgg sama doom torox. Est-ce que yaa dégg bi mu waxee loolu, ndaw si daan ne ko waa baax na. Ndaw si daal dem nekk ak waa ji, nekk ak waa ji ba benn suur mu giñ ko viol. Nii may waxee ni waa ji àtt nañ ko 10 ans lañ ko tëj. Te xoolal bi ñu ko tëjee semaine bi njëkk, xoolal bi ñu ko tëjee Sëñ Bara, bi ñu ko jàppee ba yóbbu ko, bi mu fa commencé dawal 2 mois, 3 mois, quatrième mois bi ci la papier booy bi génn, ki mu bokkal papa. Isaan kooku tukki na. Léegi maire bi, bi ñu ko tëjee ba pare, maire bi ñëw na regretté, mais mënatu ci dara.
Aywa.
Barke Serigne Touba Mbacke, te ku mbokkal benn baay, yaayam moo ko def. Te waaye yóbbu na ñetti rakkam yu mbokkal ndey baay, yóbbu na ko moom, te ma nga Jurbel day tëdd 10 ans yu mu war a tëdd. Kon nag gars yi mooy tamit bu baax di ànd ak seenum xel di dox, parce que fee ku fa nekk nag du caaxaan jeexee dëgg de. Sa gis nga ku xas a dem kaso bi, gars yi fàtte nañ la de. Ñi sës si yow rek ñoo lay fàttaliku wala say xel dëgg. Moo tax dama bëgg yéen ñëpp ngeen bàyyi xel, parce que ay doomu aadama ngeen, ay nit jaay ngeen, te su dund ji soreetul. Di leen bàyyi xel, xam leen li ngeen waxal, xam leen ñoo leen dugg, surtout jigéen. Man jigéen ñi laay njëkk a wax, surtout jigéen, xam leen li ngeen wax ak jigéen ñi. Voilà.
Man tey cuun, am na benn waay bu ma doon waxal tey téléphone. Ñoo bokkoon chambre. Entrepreneur la. Dafa am benn waay ju ko woo ne ko dama lay jox marché. Ñu waxaale ci marché bi ba déggoo chantier bi, mu ne ko ñëwal ma jox la xaalis bi. Mu ñëw taseeg waa ji, moom ak ki muy liggéeyal ñoo ànd. Bi ñëwee ci waa ji, waa ji ànd ak ñoom wër-wërloog ñoom. Laataa wër-wërloo bi di àgg, police ñëw ne ñërëb waa ji jàpp, jàppaale leen ñoom ñaar, muy ñoom ñett, ñu yóbbu leen, indi leen, jàll leen ba Rëbës. Heureusement waa ji moom nee na foo ay faux billets nañ ko jàppe. Heureusement waa ji moom teel naa setal ñaar ñi ne ñoom ñaar seen yoon nekku ci, moom faux billets yi. Mais ñoom tëdd nañ fa ñoom presque 4 mois xawma 5 mois, ñu doog leen libéré. Maanaam tëdd nañ fa.
Waaye Xam yow xam nga Nooru Saw, Nooru Saw mi TikTok, Nooru Saw dem naan TikTok, booy boobu Nooru. Xam na benn xaritam bu nekkoon Jurbel, xam nga nu ko tëjee ab wifi kër yi seen leen tëj 6 mois. Ab wifi, benn waay bu sàcc wifi jaay ko, xamul ne ab sàcc wifi dañ ko sàccoon, mu jaay ko benn mbokk mu ñoom noonu, ñu jàpp ko tëj leen 6 mois ci ab wifi. Parce que Sénégal doo gisee tax ba kaso yi fees mooy dañoo tëju ci lu war a tëj. Lu war a tëj mooy tey nit ki doo dem ba di ko tëj, war doo dem ba di ko yóbbu kaso, war nga plainte wala dara, da ngaa war a xool. Mais ñu bëri bara dañuy yóbbu kaso nit pour toroxal ko. Gars yi yóbbu kaso nii, am na ñoo xam doo leen yore xaalis bu tax ñu yóbbu la kaso, bu jàpp ne xaalis bi lañ bëgg nga fay leen moo tax ñu yóbbu la de. Wala Sëñ Bada saaga na ma, saaga bee tax am lu ñu tax ñu yóbbu ko. Damaa bëgg Sëñ Bada torox, nit ñi ba ko. Waaye nga génn affaire bi jël jël. Sëñ Bada bi ma génnee la ma nit ñi gën a bëgg. Man bi ma génnee kaso la ma nit ñi gën a sopp. Bi ma génnee kaso la gën a am ay xéwal, barki salaatul fatiha. Bi ma doon dimbale nii, bi ma génnee kaso lañ ma gën a di dimbale. Promobile Sëñ Bada baa xam nga ne promobile dinaa 6 mois yi ma def yëpp, chaque weer promobile jox ma 100 000. Mbàkke yu fay, maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare mu promobile. Maa ngi nuyu fay bu baax a baax. Gars yi lii moom dama bëgg ngeen ñaanal ma ko Mbàkke yu fay. Durant 6 mois yi ma tëdd ci kaso bi yëpp, chaque weer Mbàkke yu fay dugalal ma 100 000 francs ci promobile. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw. Moo tax
Mais cuun, yow nga yaakaar est-ce que yow tamit da nga xawoon a sàggane xeetu gàllaaj? Parce que boo xoolee yow sa âge fi nga tolloon, influenceur Touba yëpp mën naa ne yaa ci ëppoon doole. Badou Xaaj, merci waay, borom Mbour, borom soirée yu neex yi, sama waa ji, maa ngi lay ziar Badou. Nga jekki-jekki am doole noonu, am puissance, am compte bu am 1 million abonnement, ngay promo bi li la Tigo jël la nga koy publicité, ak am na beneen encore xawma keneen encore mu jël la nga di ko publicité, di toj réew mi, di ànd ak artistes yi, di teral artistes yi. Est-ce que tamit foofu boobu noonu, est-ce que ñàkk woon gàllaaj topp affaire rek di dem?
Dëgg la Sëñ Bada, xanaa xamoo ne am na yoo xam doo ko wax ni sax nit ñi li may live damay gisul live du fekk da nga ko tere préparé. Man vidéo yëpp laa lay envoyé sa téléphone nga wane ko sa bopp, parce que ñu bëri dañuy dégg mais xamuñu. Man vidéo yi nga xamante ni sama kër ñu ngi ko doon def ay liggéey, vidéo yaa ngi sama téléphone. Comme man Sëñ Bada, dama ne la man Sëñ Bada bi may TikTok, man lu bëri dama ko daan nëbb. Président Macky Sall suur bi may woo pale suur boobu noonu, Mame Mbaye Niang la woo. Mame Mbaye Niang moo ma woo téléphone. Suur boobu Mame Mbaye Niang bi may woo jotuma, parce que man yomb maa jot, man du dara quoi, yomb maa jot téléphone.
Parce que sama téléphone dama ko dem déranger, mais du dara.
C'est vrai. Ah Ahmada, merci waay, jaajëf.
Li ma wax nii live laa ko. Mame Mbaye Niang moo ma woo, jotuma.
Merci Ahmada.
Mu woo Baylaat Mbàkke, Baylaat Mbàkke mi nekk 28 tey jaay ay oto, di loué oto. Mame Mbaye Niang woo ko téléphone ne ko ndax dangaa xam Cuun Bitik? Baylaat Mbàkke ne ko Cuun Bitik de magam xam naa ko. Mu ne ko est-ce que doo woo magam boobu nga ne ko président Macky Sall moo ko soxla, na jël téléphone am. Mame Mbaye Niang bi mu waxee loolu, Baylaat daal di woo sama mag bi, sama mag bi daan may woo, jot ma, ne ma yow lan moo nekk sa téléphone? Ma ne ko damaa def ne pas dérange. Mun ma kilifa gu mag moo lay woo, muy Baylaat Mbàkke, wuyu ko. Ma jël sama téléphone wuyu Baylaat, mun ma Cuun na nga def? Ma ne ko ma mu ne ma Mame Mbaye Niang moo lay woo, mais numéro privé la lay woo. Ma ne ko waa d'accord. Ma coupé, Mame Mbaye Niang woo ma numéro kilifa privé, ne ma allo Cuun, ma ne ko waa, mun ma na nga def? Ma ne ko waa maa ngi fi. Mu ne yaa ngi si jàmm? Ma ne ko waa maa ngi si jàmm. Mu ne ma président Macky Sall moo la soxla, xaaral ma jox la ko. Daan may jox président Macky Sall, Macky Sall daal di wax ak man, nuyoo, daal di kaf ak man, ma rey ak moom. Mu ne ma yow rek laay seetaan, barke Serigne Sall. Li ma wax Mame Mbaye Niang ko seet, Baylaat Mbàkke mi ngi koy seetaan, Oustaz Mouhamed mi ngi dund moom, Oustaz Mouhamed Mbaye xam nga ko baax.
Moo ma may yére bii.
Li ma wax nag ci live laa nekk.
Sama ruus, sama ruus, sama ruus gu metti gii Sénégalais yëpp di ko wax. Oustaz Mouhamed Mbaye moo ma may yére bi. Man sëñ Bada Kéemaan mi ngi nii, xool leen ko baax.
Live laa sëñ Bada, Oustaz Mouhamed di ma seetaan. Bi ma waxee président Macky Sall, Macky Sall ne ma du lëndee na nga ñëw palais. Man ko wax d'accord. Mu jox Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang ne ma lëndi na nga, man ko wax d'accord. Ci lëndi ga bi ma coupé, ma woo suñ Modou Matar Mbaye si ak ku ñuy wax kii, ay sama mara boobu waay, ay te mu nekk Touba te ay waay ñi seetaan live dëkk Touba waay, sama ngénte la moom mayoon 500 000 yi, Cheikh Omar Bara Sarr. Ma woo Cheikh, ma dem ci Cheikh Omar Bara Sarr ne ko président Macky Sall moom may ma ay gàllaaj ma sangu. Ma dem ci kii suñ Modou Matar ne ko président Macky Sall moom woo mu may ma ay gàllaaj ma sangu, muy ñaar. Ma xëy ma dem fekk ñoom ñëpp avant ma ko wax, wax naa ko sama papa ak sama taawu papa ba pare. Ma xëy bi may dem Dakar, Mamadou Diatta Saay woo ma, yàlla na ko yàlla yëm, xam nga kooku sama xarit la ndox ak waa Terra maa ko daan cité. Mamadou Diatta Saay woo ma ne ma ci nga def? Man ko maa ngi. Mu ne ma président maam, mu ne maam xam Mame Mbaye Niang xaritam la, mu ne Mame Mbaye Niang dama woo ne président Macky Sall daf laa soxla, ne ma du subaa doo ñëw jaaral sama bureau. Ma ne ko waa d'accord. Keroog bi ma demee bureau, man ak Oustaz Mouhamed Mbaye ñoo fa añee ceeb ak doomu Mamadou Diatta Saay bu jigéen.
Yére bii de moo ma ko may, Oustaz Mouhamed Mbaye, ndeysaan, borom seen TV.
Xanaa sëñ Bada, ku dul wax dëgg xanaa doo tudd ay tur. Oustaz Mouhamed Mbaye, man ak moom ak Mamadou Diatta Saay ñoo bokk benn bool buñ añee.
Oustaz Mouhamed Mbaye nii toog ndax yére bi moo ko moom, dëgg la, moo ma ko may. Maa ko moom léegi sax.
Mamadou Diatta Saay daan may boole ak safooram bi, ne ma yóbbu ko sama kër. Ba ma pare nag, wax dëgg yàlla, lam ma jox ak yooyu yëpp am si yoo xam jur nekkaat di wax ci live, comprendre. Foofu laa ko njëkk gisee. Mais bi ma jógee ci yooyu, yàlla dogal nag ma jënd kër Touba tabax. Bi ma tabaxee ba kër gi raase, ma ñëw Dakar. Bi ma ñëwee fekk sama maçon bi woo ma ne ma ndax da ngaa ñëw? Man ko noo ñëwaguma. Moom dama ñëw fekk ay liggéey. Ma ñëw kër ga fekk ñu def fa 7 mètre percal, jël aw res ak yàpp wu ñuul, bind sama tur def ko ci, sot ci deret. Bi loolu amee, ma ñëw wax ko sama papa. Sama papa ne ma bul jaay kër gi. Man nag boobu tiit naa parce que ci loolu xam parce que ku ma dem nga xoola ma ko, dañ naan ma kii daf laa bëgg a rey, parce que res ne ma li xaatim bi mu def, xaatim bi mu la bindal ni pour rey nit la quoi, pour xaatim boo xam da ngay def soog faatu. Bi loolu amee, ñi teg ci ay un mois, ma yor benn Ford Fusion. Bi ma yore Ford bi, ma dem taxaw place Bamba, ànd ak benn boy bu ñu wax Kaan. Ma ñëw fekk ñu sotti deret ci oto bi. Ma ñëw fekk sama papa mu toog, ma ne ko papa, mu ne man xam nga man góoru papa laa, parce que sama yaay gaañu na, sama papa laa dese. Ma ñëw ne ko papa, mu ne man sama oto dama fekk ñu sotti deret. Sama papa ne ma ba waaju aw yoon. Man ko am kay Tiwaawoon laay bëgg a dem. Mun ma yàkkare ànd. Man ko man ak Galas Cuun sama mag ak Pape Ñang bër booy ñaan ak ku ñu wax Maam Góor Gueye nekk Espagne, man ko ñooy ànd. Mun ma bul dawal, joxal Galas mu dawal. Ma jox Galas, Galas dawal. Bi ñu dugg Tiwaawoon, oto bi def soog. Bi oto bi defee soog, ma ñëw Touba, Serif Thiam toleel ma ko. Bi mu ko tolee ba pare, ba oto bi normal, ma jëlaat ko defaraat ba pare, àndaat ak Njaay Loo di dem Dakar, oto bi defaat soog. Ker waaj bi ma mbëkk, bi ma mbëkkee ba kanam oto bi yàqu, bi mu wàccee, dafa wàcc kott ma ne oh yow de sama fan nga Cuun, yow rek laay seetaan. Ma ne ko baal naa la, demal, lii oto rek la, man maa ko moom, ñu ma ko luy wuñ ma ko, maa ko moom, demal. Ma jël oto bi demaat ànd ak Njaay Loo dem ba buntu Pikine, benn waay jubbantil ma ko, defar ma ko, ma yóbbu ko takk ñoom boos. Bi ma ñëwaatee Touba laa jaay oto bi. Dégg nga wax?
Sëñ Bada, man amul gàllaaj goo xamante ni yëkkatiwuñu def ma ko, mais loolu bu fekkoon am ma kaaraange, Sëñ Bada, kenn waxtuma. Mais kaaraange moo tax ma dugg kaso, parce que du ma amutoon kaaraange damay faatu.
Dëgg la.
Parce que dañ waaw, bu ma amutoon kaaraange damay faatu, parce que man bi may dugg kaso, nee naa la man am na barab boo xam nga yow tëdd sa yaay, sama yaay gaañoo, te moom laa tuddee sama doom, te moom rek laa bëgg sama àdduna nag. Sama yaay, ma génn, sama yaay ne ma doo xëyee, doo demee foofu lay jàpp. Li ma lay wax du fi ba Sëñ Bada, li ma lay wax nii du fekk ay fen, Yàlla bu ma gisaat samay doom. Man maa tëdd fajar, ma xoolal, ma réglé sama téléphone, war a kay dem Kaolack. Ma génn, sama yaay ne ma bis boo demee Kaolack nan lay jàpp, bul dem. Barki Serigne Saliou, ma pare dem, parce que man xam nga man bi ma demee ba Kaolack biñ ma jàppee, man am naa kilifa goo xamante ni kilifa gu mag la. Man bi ma ko woowee téléphone ne ko dañ maa jàpp, dafa ree. Barki Serigne Saliou Mbacke ne ma di nga tëdd, mais 6 mois ngay tëdd. Billahi wallahi wal xasim. Baye Abibou Ndiaye, ñu ngi seetaan sama live xam nañ ko. Baye Abibou Ndiaye la dëkk, la tudd, dëkk ngay turam laay tudd. Bi ma waxee, xoolal, bi ma ko woowee dañ ma mu ree ne ma cuun mu naam tëdd kaso mënta ñàkk, di nga tëdd waaye 6 mois ngay tëdd. Biñ ma àttee 6 mois.
Ñu mën de. Am na ñu mën.
Yaa ngi te baa xam nga ne paa boobu, Baye Abibou Ndiaye moom, képp koo xam xam nga ne moom ndomb gi muy joxe, ku mu ko jox doo dugg kaso. Te waa képp ku ne ci am na ñu nekk laab ñoo xam ne ñàkk nañ nga xam ko, Daaru Ndiaye la dëkk moom, dëkk bi mu dëkk police du fa dugg.
Dëgg la.
Waaye am na ndomb goo xam bi ma ko joxee, ndomb gi, jour bi may dem Dakar, dama ko tekki teg ko sama coiffeuse, dem Dakar ak loxoy kese. Suñu Bada, gis nga kaaraange, barke Serigne Saliou Mbacke, lu ko waaye lu ko nit jëndee jar na ko.
Jar na ko.
Parce que dañoo toll ci réew moo xamante ni nga nekk Moodu ma tukki, gars yi am ñoo xam soxor nañ soxor goo xam lu ñu wax kii moom naa feex ba du ñëwee bu ma raw.
Dëgg la.
Cuun bi di TikTok, Sëñ Bada di TikTok, ñu ne Sëñ Bada bi moom naa fexe ba bu ma raw, parce que mi ngi TikTok, may TikTok. Comprendre nga fi ma waxee? Man moo tax Sëñ Bada, yow Sëñ Bada, baa xam nga ne man kaaraange moo tax, baa xam nga ne man Tuubaa googu giñoon nañ ma fa viol.
Looy wax ni?
Barki Serigne Saliou bi ma yaakaar, te li ma wax nii, see xam na nugum nugum du ma bàyyi ma fen, Njaay loo du ma bàyyi ma fen. Te ña ko defoon ay influenceur lañu woon, pour defoon ma ko pour man ma dugg kaso. Pour boobu maa ngi dawal oto bu tooy, maa ngi am kër, maa ngi def fu ma neex, ñi teg ma bët, teg ma pees boobu ba pees ba jàllu. Te loolu lépp kaaraange moo ma ci génne. Te suuf boobu noonu maa yor sama oto, ñëw am benn place boo xam ne maa ñëw dafa jënd ay yére, ñëw gaare, wàcce 1 million 500 sama kalpe, jënd ay yére ba pare, taalaat sama oto di dem. Benn xale bu jigéen fekk ma fa ma taxaw, mu nuyu ma ne ma: "Cuun, yaa si jàmm?" Ma damaa neex, jox ma sa numéro, ma jox ko sama numéro. Ma ñëw ba sama bitig, benn police bu ñuy wax Maam Thierno, sama xarit la, police Janatu la ne, Maam Thierno police. Ma ñëw toog, xoolal, benn gel bi xëy suba ñëw sama place. Fekk ñu ñëw fa, am na sama benn xarit police boo xam Janatu lay ne, benn police la, danaan fréquente sama buntu bitig. Mu ñëw suba moo toog sama buntu bitig, benn xale bu jigéen ñëw seet si ma, dama: "Cuun, na nga def?" Ma ne ko: "Am maa ngi fi." Mu ne ma: "Man maa la jëloon jëm sa numéro." Ne ma: "Man damaa bëggoon nga may ma lu ma ubbiti école." Am na nu ñu koy waxee quoi, ay fermeture. Ma yëkkati 3000 may booy bi dem sama bitig laata 3000 mu dem. Ma génn, police boobu mooy tur turam, ma dem ne ko: "Xale bu jigéen bi de xaar da doon ñaan 3000." Mu ne mbaa may nga ko? Man ko waa neen dafa war a jàng affaire yooyu noonu. Booy bi xëy suba woo ma ne ma damaa ëmb. Man ku la ëmbal? Mu ne ma dañ maa violé. Barki Serigne Saliou. Mais xool, comme que police boobu fa la ko fekkoon rek, moo ko téléphone wax ko, moom moo ko woo, enquête ko, jàpp booy bi, ne ko diw ak diw ñoo ma ko def loo. Te ñi ay tiktokeur ma xam leen, topp ma leen, dégg ma leen dara, parce que dama xam ne lii mooy seen xalaat. Li may wax, Cheikh Abdou Nugum Nugum xam na ci dara, Baye Cafka xam na ci dara, Ndiaye Lo xam na ci dara, parce que suur boobu fa la ñu fekk. Mais lu ma jariñ tey, du ma leen jàppoon yóbbu leen ci yoon, lan la ma jariñ? Parce que am man moom du fekkee wàllum kaaraange, sant naa ci Yàlla, barke Serigne Touba. Lu ma waaye fekku daal may nelaw nga bett ma ko def ma ko, moom ndogal bi Yàlla rek ànd moom tiitu ma ko. Kaso nag mooy li ma la sànq, sëñ Modou Kara Sylla nee woon na ma doo demul kaso faatu, te man xam naa
du laal suuf de. Sëñ Modou Kara yox nga ku garaaw, xalima bi doo laal suuf.
Waaw, sëñ Modou Kara Sylla moom moo ko.
Sëñ Modou Kara Sylla.
Waaye yow dama ne la sëñ Modou Kara Sylla du ko nekk kenn, moo ne ma doo demul kaso faatu. Waaw, te man ba ma ko demee, man bi ma génnee xam naa ne sama kaso bi sax naa ci Yàlla, parce que am na ay intérêt yu bon yu tekkul dara yoo xamante ni dañ daan lekk sama xaalis, ma leen daan may ceeb ak diw di leen defate, ñi doon ay at fekk baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg.
Dëgg la de.
Ñooñu nag su fekkoon te dem ma kaso ba génn du ma ko xam, toujours dañuy lekk sama alal, ma yaakaar ne ñoom ñu baax lañ ko xamuñu, te ñooñu noonu jël naa leen boole sama nit ñi teral leen. Man Serigne Touba Mbacke dama leen daan jël dina yóbbu sama nit ñi leen di teral.
Dëgg la, dëgg la. Loolu lan la doon toppee, loolu lan la doon toppee. Mais comme dañoo gàtt xel, comme dañoo gàtt xel, jàpp ne ñoom dañoo jàpp ne yow boo duggee kaso Loolu day jeex. Ñoom loolu ñu jàpp.
Dañuy jàpp ne doo duggee doo génnee da ngay fay. Dañuy jàpp doo duggee doo génnee fay nga wala nit dootuñu la seetaan. Te sénégalais yi.
Xam nga li gën a garaaw, Cuun, mooy yow waxuma la dara, mais dimanche bi ma wooyee ne yaa ngi génn. Man damaa jàppoon ne sax génn nga, parce que dama gis benn boy bu lay toppandoo yor compte boo xam ne Cuun boutique la ci def. Mais vidéo bi mu njëkk a dugal rek ne Cuun génn na rek, te du vidéo de buntu kii rek la ci def, def sa photo. Vidéo ba rek li mu am ci vie rek ëpp na 1 million.
Dëgg la.
Te yow boobu génn ko.
Dëgg la. Sëñ Bara, suur bi may génn dama ne la man li ma lay wax nii war na Sëriñ Tuubaa. Bi ma nekkee Mbàkke du visite jotee damay rus. Xoolal ay 30, barke alxuraanu karim, 50 personnes dañ daan ñëw di rang di ma seet te du ma leen ñoo am na ñoo xam du ma leen xam. Am na xale bu jigéen boo xamante ni xoolal ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Sëñ Bara, kooku ay yére lépp la daan indi, cap, montre, lépp la ma daan indi ci biir kaso. Te booy bu jigéen boobu xam ma ba nii may waxee yow ni xoolal barke Serigne Touba damay déggante ak moom, di ko woo, di waxtaan ak moom te xam ma. Te xool lu ne la ma daan indi ci kaso, lu ne lu ne lu ne la ma daan indi. Moo tax man daal Sëñ Bara li ma bëgg mooy ñii di seetaan live bi bu ñu dof, nañ yeewu, nañ xam ne ñu duggalanteel, nan xam ne ñuy waxal. Am na ñoo xam yaa ngi am na ñoom guddi ba nga jàpp leen xarit, duñ say xarit. Kaso bi doo ko demee ñu bëri seen xarit ñoo leen fa tëj, ñu si bëri seen kel moo leen fa tëj. Mën nag ni ma xarit amul, mais yéen am na ku wedd na xam bari Sëñ Bara xarit am na am dëj testé leen seen xarit. Na kenn ñëw xëy woo xaritam ne ko dañ maa convoqué te nangam laa def, dama bëggoon ñu ànd, nga déglu nga xool moom xarit am na am amul. Lii ma wax man maa wax xarit amul, ku ko weddi sama numéro mi ngi sama TikTok, def naa ko sama compte TikTok. Ku weddi li ma la wax bu subaa message sa xarit nga ne ko dama am benn gel bu ma génn ci yoon ba nii jàpp nañ ma, dama bëggoon ko gunge ma, wala ma ne ko sa néeg laa ko iri, nga déglu ko ba xam lu mu lay wax. Day daw ay responsabilité. Te Sëñ Bara doo dégg ñu naan xarit mooy ki nga xam duñ jamee Sëñ Bara ci xol jam ko ci xol, waaye duñ jamee Sëñ Bara ci xol man ma daw rëcc la, man ma daw rawale sama bopp, kooku du xarit.
Mais Cuun, xoolal tey moo géet ñaata sénégalais la dimbale te Yàlla rek tax, defal leen xeetu teraanga ku ne. Tey biñ ko jàppee prison, ñoom ñoo taxaw tey di def seeni live, tey taxaw di ko yàq, kii naan noo nam daan doxee, kii naan noo moo géet nii, kii naan moo géet nii. Te xoolal birki démb boo njaay dañ doon martaatam.
Dëgg la.
Di ko tagg, di ko wax lu nekk. Tey mu am jafe-jafe, au lieu nga dem soutenir ko ba pare, bu génnee kaso nga doog a waxtaan ak moom, looy koy wax nga wax ko, mais nga toog ci live yi. Gis naa buuse, gis naa buuse génn taxaw di wax, te buuse wax dëgg Yàlla nga buuse moom, ñëpp xam nañ ne man sama waay la, mais léeg-léeg day weere parce que buuse yàgg na téye téléphone bi di sanap moo gét di ko may ay téléphone, di ko may lu ne ñaaxarañ loo noonu. Sankara Mbay bi moo gét jeexalee nan bi moo géet jeexalee nan bi moo géet jeexalee, xam nga nan def? Dañoo dem ci Malick Naar bi, Malick Naar, Malick Naar di ko senap, di ko senap ba Malick Naar daw jeexal takk. Xam nga ci man la mujjee jeexal daw, ñu ba Malick Naar, maanaam ñoom daal ñoo raw weñ fu tooy ñu tàng fa. Mais nan yem ci loolu, mais buñ yàq der, parce que gis naa leen ñoom ak Kaliphone Sall, Boucher Ketchup ak Sankara Mbaye, ak Pape Mbaye, ñu nekk fa dajaloo fa di yàq moo géet. Te moo géet kaso la nekk, nan ko ñaanal mu génn ci jàmm ak salaam. Lii ko dal nii ndog la, ndogal la. Mais moo géet ñëpp xam ne xaalisam bi mu ko yoree, bu ko neexoon jox ko tubaab yi, su ko neexoon jël ko jox ko naar yi, su ko neexoon tey jël ko foko ak caga ji ba mu jeex. Mais bi mu amee ay milliards dane kat man damay ci bëgg a jël mbëru sénégalais yi indi leen, jël jeune sénégalais yi, sénateurs yi indi leen, jël musiciens yi indi leen, créer dara. Léegi nag loolu lépp sottiwul. Yow tey doo ko soutenir. Da nga gis benn mbëru làmb bu génn tey wax ci moo gét comme li ngay wax, wala mu seeti ko, gisoo ko. Gisoo benn waykat tey génn tey jéem ko soutenir. Mais lan moo tax sénégalais moom di fàtte jëfu démb? Nit ki lu mu bon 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 mës na la may benn 1 million, boo xas nga lekk benn yoon, boo lekkatul tamit garaawut. Man moo géet man li ma mën a wax ci moom mooy nit ku baax la, nit ku war a soutenir, nit ku war a.
Jàppale parce que fekk na ma fii ma toog ci live, mu may ma 100 000, mayaat ma 100, mayaat ma 100, ma boole kooku ay nit, mu may leen, may leen, may leen, teral leen, te bu ko neexoon mën na ko cee bañ a fekk. Kon moo gën nit ku baax la.
Baa xam nga ne nguur ak diaspora sopp na bi.
Waaw.
Biñ ma jàppee, am na ay tiktokeur yu dem ci moom pour di ko message pour mu jël leen.
Dëgg la.
Déggoo ma de, biñ ma jàppee ba nekk kaso bi, am na tiktokeur yoo xam dañoo dem si samay nit ñi nga xam maa leen daal defal publicité, di leen message.
Dëgg la de, dëgg la de.
Barke Serigne Saliou Mbacke, di leen message pour nangu samay publicité ñoom, parce que dañu am ñoo xam dañoo jàpp ne comme que Thione dem na kaso, du génnee képp cri nu ñu koy waxee sax, xam nga crédibilité, xam nga nu mu tudd sax man.
Crédibilité.
Waaw, dañu jàpp ne kii ay kiitam day yàqu wala kii. Non, non, suñ bara gis nga tey Sëñ Cheikh Fall Mbor. Sëñ Cheikh Fall Mbor dafa wax ju am solo. Te nee na maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax. Da nga may déglu bu baax, lii dama bëgg ngeen déglu ko, ku nekk ci laaj nga rek lii may wax muy ñetti kàddu day dëgg. Ñu ne kàddu Cheikh Ibrahima Fall la, dama dégg nag ñu ne kàddoom la, xam ma leeru ma, mais dañ ne suñ bara yaa ngi lu baax, dane àdduna ñetti doom la am. Nee na àdduna ñetti doom la am. Dégg naa daa tam sa tax mu ne ah doom, xam ngeen àdduna ñaata doom la am? Ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne xamu leen ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne àdduna de Fall mu ne àdduna de doom ñett, ñaari ñetti doom la am. Mu ne xam ngeen nu mu tudd? Ñu ne ko déedéet. Xam ngeen nu mu tudd? Ñu ne ko déedéet. Mu ne benn bi jigéen la tudd, benn man daal damaa xam nu mu ko expliqué man ba pare daal, mais daal man daal nu ma ko wax ne ko nu mu ko expliqué moom moo garaaw ma loolu moo lay xamal ne la waaw, dane àdduna jabar man daal dama xam nu mu ko expliqué noonu daal, mais wax loo xam sëñ Bara doo ko déglu woon da ngay xam ne képp koo xam yaa ngi xëy di yor xaalis wala ngay jëfandikoo jigéen muccoo ci kaso. Te muy wax ju wér. Man nag xisa bi laa fàtte ni ñu ko indee woon, mais dane àdduna ñaata, waaye xam nga àdduna man daal xam nga waa dane àdduna góor la, waa àdduna jigéen la, jigéen comprendre baax. Mu ne àdduna ku xam ne ñu ne ko jigéen, ñu ne ko jigéen, mu ne ku xam faram nu mu tudd, ñu ne ko xaalis. Man daal damaa man daal seen xisa boobu naa ko gëstuwaat, dama ko fàtt, naa ko gëstuwaat. Bàyyil ba ma gëstuwaat ko, indiwaat ko ci taabal ji. Naa ko dem gëstuwaat ko, indiwaat ko ci taabal ji. Mais wax la loo xamante ni wóor na Sëñ Tuubaa, képp koo xamante ni yaa ngi jaxasoo jigéen, di jaxasoo xaalis, xamal ne kaso jommul jam, kaso jombul.
Dëgg la.
Waaw.
Jigéen ju la lewut.
Waaw.
Jigéen ju la lewut. Waaw, jigéen ju la lewut.
Jigéen bu la, non, waaw, jigéen bu la, ah, jigéen ñu la lew sax, ñu ne ñaata ñoo fi nekk ñoo xam seen jabar leen fa yóbbu.
Loolu moom jabar ju bon la.
Ah waaw, mais am na fa, am na ñu fa nekk ñoo xam seen jabar leen tëj.
Waaw. Waaw, mais jabar ju bon mooy def loolu. Jabar ju bon mooy def loolu, parce que man am naa sama sœur boo xamante ne nii jëkkër ji da ko signé papier de mariage. Xam nga man sax, man naka jekk man suñu kër moom, ah, li ko man sama kër, sama jigéenu kër dañoo am fulla ñoom ndeysaan. Man moom kenn du ma signé loo kayit, mais man samay sœur nga gis ko fi koo xam te ne jëkkëram da koy signal benn jabar, ah, mu jëkkër ji dem ba yàgg xelam nekk ci leneen, mu changé soppeeku takk beneen jabar ji yóbbu ko police, du ci xool doom yi. Mooy li nga wax nii rek, loolu am na, mais loolu jigéen ju bon a koy def. Ñun Sénégal xamuñu loolu.
Moo tax man la bëri, moo tax man la bëri na fa. Man bëri nañu fa nekk ñoo xamante ni seen jabar leen fa yóbbu. Sëñ Bara, kaso lu ne nga fa.
Dëgg la.
Lu ne, ku ne, ku ne ak ku ne. Yow lépp looy xeeb rek, xam nga li tax ma xoola, bëri na lu doomu aadama ñi di seen laaj bi may wax ni am ñoo xam ne ma wax xamuñu ko, mais sëñ Bara, lépp lu nit di xeeb rek am na ku mu téye kaso. Lépp lu nit di xeeb nag laa, am na ñoo xam 1000 francs, barke Sëriñ Fall, problème 1000 francs lañ fa ñëw na. Am ñoo xam problème xëtti, am na ñoo xam problème mu ginaar. Loo jàpp ne nit kaso mënut a tëj nit, tëj nañ ko fa. Lépp loo jàpp rek.
Dëgg la.
Tëj nañ ko fa.
Fallou SN moom xanaa sa waay la cuun.
Fallou mi nga xam miinu ma ko.
Ziar naa leen sëñ Bada.
Fallou naka?
Sëñ Cuun, ziar naa leen, baam ngeen jàmm.
Ñu ngi ziar baax si Fallou.
Fallou daa mel ni comédien la de.
Comédien bu ndaw.
Baaru suñu Fall, suñu Fall bi ma ko.
Fall, li ngay
Bara, yow ñoo bokk Yëmbal.
Ah, Yëmbal nga dëkk?
Yëmbal laa dëkk.
Non, man dama fay ñëw rek, mais man maa ngi Parcelle.
Ay Parcelle.
Wallahi, Parcelle laa dëkk nii.
Li ngeen di waxtaan bi ngeen waxtaan nii am na solo de, gis naa samay xarit yu mu dal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñooñu kooku ñooñu jigéen moo leen dugal kaso. Te man jigéen bi leen yóbbu kaso, jigéen bi, xale bu jigéen bi am na doom. Te ñaari ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañ. Ñaar ñu góor ñi, ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañ. Mais kenn ku jigéen ko am doom moo leen yóbbu kaso.
Waaw, te xam nga ko li ma wax noonu suñu bar bi ngoog.
Dañoo ëmbal booy bi, kenn ku si nekk nangut a assumé, ñu jàpp leen ñun ñaar ñëpp. Te man loolu noonu la ma jaaxalee information bi ma ko yëgee, mais wax dëgg fa Yàlla ay booy jàmbaar doon liggéey, mais xam nga rek jigéen moom wax dëgg fa Yàlla
Expliqué ñu, expliqué mu ñu mu leer ñun comme man comprendre ma de, comprendre ma de.
Maanaam booy yi.
Waaw.
Booy yi ñoom ñaar ay xarit lañ, ñaari xale yu góor lañ, mais boobu jigéen bi ñu ëmbal am na doom, mais dañ ko ëmbal ba pare assumé wuñ.
Ñaari booy yee ko ëmbal.
Léegi ñu tëj leen.
Ñaari booy yee ko ëmbal.
Ah, kenn kay moo ko ci mën a ëmbal. Kenn kay moo ko ci mën a ëmbal. Ba pare looloo ma ci xaw a jaaxal.
Waaw, léegi avant muy am doom, booy bu jigéen bi ñaata at la am?
Booy bi kay man xaw ma ñaata at la am, mais man li ma ci métti, am na doom ba pare yow nga ñëwaat ëmbaat.
Non, dafa njëkk a am doom.
Waaw, dafa njëkk am doom.
Waaw.
Ba pare ñëw ëmbaat.
Ba pare ñëw booy yi ëmbalaat ko.
Waaw.
Léegi ñu jàpp booy yi tëj leen kaso.
Ñu jàpp booy yi tëj leen kaso.
Fallou, cas bi am na lu ci des, leeral ñu ko carrément, loolu moom am.
Non, man kay foofu kaa bi kay non, man looloo ma jaaxal, man booy bi am doom ba pare man lu. Yàlla na leen Yàlla, Yàlla na leen saa borom saafara, génne leen fa ñu nekk, ndax xam naa ne kaso moom jombul kenn, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Waaw, mais dama ne attends, xaaral. Réew mi moom wax dëgg Yàlla nag am na ci loo xamante ne gars yi buñ ko dégloo tamit, ah moom duñ ko seetaan. Dama ne xale bu jigéen moom déjà amoon na doom. Ba pare ñaari xarit yu góor yi di doxaan booy bi, maanaam daal booy bi daal kerembal basi la woon, xam naa mooy booy yooyu nekk ci koñ bi nga xamante ne moom mooy doon yéegukaayu booy yi.
Billaay man ah booy góor yi ay jàmbaar lañ, bàkki Alxuraan dañ doon job nice, mais xam nga rek jigéen.
Mais lan moo tax ñu tëj Mais lan moo tax ñu tëj leen ci loolu?
jigéen.
Man loolu laay wax.
Booy dañoo nanguwul ëmb bi.
Rek ñu tëj leen.
Ah, loolu lañ leen di jàppee.
Waaw, viol.
Booy bi day na plainte.
Viol la, dañ ko violé.
Ah.
Loolu tax.
Waaw, mais ku xasa am cuun ku xasa am doom, ku xasa am doom ba pare, mais naka la mën a ëmbee waat?
Xanaa xamoo ne ku am loolu nag bëgg naa gars yi leer, xanaa xamoo ne suñu baro ku am 20 ans ba 40 ans mën nañ la cay tëj ci viol, xamoo loolu?
Man kay esa kay man.
Parce que viol Da nga koo sëyee te forcé ko, comme tey nga tëddee ko forcé ko, loolu mooy viol. Loolu nag muy ku am 18 ans lépp a ci am, ku di am 18 ans dafa gën a metti, mooy ko xale dafa gën a, parce que xale moom daa metti, mais lépp da doo gisee tey doo fa dem da ngay soo xamante ni ay jeeg leen fi indi, parce que dañ naan dañ leen a viol te ay jeeg lañ, parce que viol rek la nga wax, ñoom baatu viol bi lañuy jëfandikoo mooy da nga ko doon da nga ko sàkku te neexu ko, da nga ko sàkku te neexu ko, mooy viol moo tax.
Viol moom ñaata at la, ñaata at lañ lay tëj?
Viol du ay at, viol mooy koo tëddee te neexu ko rek.
Waaw, buñ la pelantee maam ñaata at lañ lay tëjee ak yooyu noonu?
Bu fekkee da ngaa làmb ay ween, 2 ans la.
Allahu akbar. Ñaar.